Macha Allah. Nasiruddin, Nasiru Sunna bokk, Nasiru Sunna wala waaye yow xaamiu sunna kay, Nasirul bidaa kay nga yor wax. Sëñ bi, maa ngi lay ziar, ahlan ahlan ahlan.
Aywa, salaamaaleykum. Aywa, maa ngi leen di nuyu.
Waaleykum salaam.
Xam naa seen waxtaan bi jot naa am lu ma ci teewlu, mais teewlu ma lépp lépp, waaye dafa mel ni yéen a ngi doon wax ci waxdatul wujud. Xam naa ngeen bëgg koo xëcc, fexe koo xëcc ba mu ñëw ci kutubu salafiya. Te loolu looy lu nit ki di jël jaxase ko ba mu maanaam nit ki lu muy jël, keneen kuy wax leneen wala kuy am lu muy leeral, nga jël ko ni nangam mi ngi nii, loolu lay doon rek. Waaye bu dee waxdatul wujud ba ñuy dàq moom, ba nga xam ne si ni moom la ñuy dàq, salafiya amul kenn ci ñoom koo xam ne si ni day saxal waxdatul wujud. Amaa nag bu dee sufiyanke yi, maa ngi dégg ngeen naan waaw, sufiyanke yi nag, sufiyanke yi moom dañuy saxal waxdatul wujud. Ma def benn jubbanti rek ci Xaadim sànq, yaa ngi naan dafa am ku bind ab téere, dafa mel ni yaa ngi joxañ téere boobu di wax ci waxdatul wujud. Defe naa at tasawuf xaw ma wa waxdatul wujud, daa mel noonu la ko waaj a tuddee. Dafa wax ni dafa saxalal sufiyanke yi ittihaadiya. Déedéet, waxdatul wujud la leen saxalal, maanaam waxdatul wujud la leen saxalal, dàq li nga xam ne si ni moom mooy ittihaad, dàq ittihaad.
Maanaa daa saxal ne ñoom daa saxal ne ñoom maanaam du ñu ay ittihaadiya, dañoo gëm waxdatul wujud.
Waaw, waxdatul wujud, waaw, waxdatul wujud la saxal. Sànq da ngaa wax ni ittihaad la saxal, dàq waxdatu, mais waxdatul wujud la saxal quoi, dàq ittihaad.
Dàqal leen ittihaad, naam.
Ndax ittihaad ak waxdatul wujud maanaam Ñaari mbir la yoo xam ne munul ànd quoi, munul ànd.
Ban téere ngay wax? Mënul ànd. Léegi nag docteur moom daa wax ne sufiyanke yi dañ ko gëm, docteur daa gëm ne sufiyanke yi ay ittihaadiya lañ, tamit dañoo gëm waxdatul wujud. Léegi loolu noo koy lijjante?
Waaw, nu ma koy lijjante?
Docteur nee na
maanaam kenn ku nekk sa gëstu fi mu yegg rek, maanaam kee moom.
Waaw, damay def rek ma def nga déet luy la docteur moom la gis, daa nekk mbir moo xam ne dafa leer ñëpp, dañoo xam ne mënta nekk, nit mënta gëm ne bi mbindeef musta am naka jekk bi existence benn la woon, Yàlla la. Maanaam da ngay dellu ci taarif, lan mooy taarif ittihaad ak xulul dëgg-dëgg? Jëmmi di docteur ci jëmoon def na ci taarif, da ngay dellu ci taarif bi ci page 505 ba page 505. Maanaam mënoo gëm ne jëmmi suñu borom lépp Yàlla la, maanaam mbindeef amutoon, mooy waxdatul wujud, yaani al wujud waahid. Gëmaat ittihaad mooy suñu borom dafa ittihaad ak mbindeef yi ñi doon benn. Day mel ni kon ñaar la woon, daal di mujj nekk benn. Docteur ñu la ko faram-fàccee, nga xam docteur bi mu koy taarif ci jëmmam, moom ci jëmmam xam ci boo jàngee taarif bi, da ngay jàng taarif, moom jëmmam xam na ne ñaar yi mënta nekk, ba pare mën a ñaar yëpp kii. Moo tax ci page 150 da lay wax ne la sufiyanke yi li kawnihim ittihadiyatan, yaani bi laazimi kawnihim ittihadiyatan, tiim moo ko dama koy tari, bi laazimi kawnihim ittihadiyatan, dañoo wax ne ñoom Yàlla ji jaamu am naafiq la, na Yàlla ji sufiyanke yi jaamu am naafiq la, ab yéefar la, ay ittihaadiya lañ. Moo bëgg wax na ñoom ñoo wax dëgg, ñaari mënta nekk nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax cheikh bii, yow ban cheikh ngay wax sax? Yow ban téere ngay wax? Ban yow téere bi ngay wax ak ban bi wax du benn de. Yow ban téere ngay wax? Borom téere bi, téere bu mu tudd?
Non, waxdatul wujud la tudd, daa mel waxdatul waa tasawuf xaw ma wa waxdatul wujud, fàtte naa titre téere ba, foofu laa ko gisee woon. Xaw ma nag yow ban ngay wax, waaye man foofu laa gisee woon.
Maanaam Aqidatu suufiya wa waxdatul wujud al xafiya.
Boobu laay wax, aqidatu suufiya.
Am na solo, am na solo. Waa kay, téere boobu la. Boo xoolee ci page 46 da lay wax ne la: laqad nusiba alqawlu bilxululi wal ittihaadi ila ba'di suufiya, walwaqi annani la acrifu tariqatan min turuqi tasawuf wala daaciyatan min ducaatihi yuminu bi xaqiqatan bilxulul wal ittihaad. Léegi nag li daa wuute, dafa tanaqud, faaw nga gëm ne dafa tanaqud.
Non, non Tanaqud, xam nga dàq waxdatul wujud maanaam ak ittihaad, maanaam am na fu ko mën nit mën a faram-fàccee, daan ni daat koy daan ni du benn, waaye am na nu ko nit di waxee, maanaam da ngay mujj wax ni benn la.
Xam nga ne ñaari mënta nekk.
Boo demee tey jii ci Jawaahir, Jawaahir daanaka sama téere la. Boo ca demee ba muy leeral waxdatul wujud, da koo leeral ci ñetti anam. Ba mu koy leeral ca anamu ñeenteel ga, anamu ñetteel ga goog mooy wajhu saalis ba, dafa ni wajhan summa qaala radiyallahu anhu wa ziida wajhan saalisan fi idaaxihi, yaani fi idaaxi waxdatil wujud, wa huwa, mu déglu de, bi mu koy leeral mu ne wa huwa ittihaadu, mooy bennoo, mooy wa huwa Wa huwa ittihaadu wujudihi, mooy bennoo goo xam ne si ni wujud gi da koy bennoo. Joxe ci ay misaalam yooyu nga xam ne mos kenn mënu koo dégg, min xaysu faydaanil wujudi alayhi min xadratil xaqi faydan muttaxidan summa taxtalifu xawaasuhu wa ajsaauhu bi xasabi ma tafassala zalika al wujud. Dafa gudd bam jeex. Xam nga foofu moom bi mu koy leeral, maanaam li ma soxla foofu rek mooy dafa wax ni waxdatul wujud mooy ittihaadu wujudihi, maanaam mooy bennoo boo xamee si ni wujud gi da koy nekk benn. Ci la joxe misaal mu xoromu nag, mu ne misaal bi
Ittihaadu wujudihi, xaar, taxawal. Léegi xam lu ñuy def. Maa ngi yeeg jawahirul maani, maa ngi yor ñaari tabu yi. Li ngay wax ban paat la nekk, ban tabu nga sukkandiku ak ci ban paat la nekk ba pare. Bismillah. Maa ngi
Non, damay commentaire, Xaadim, débat wu ma de.
Waaw, lii du débat, man damay commentaire. Lii du débat, li xam du débat xay xam.
Yàlla xam
Même bay commentaire kay, li ngay wax kay da nga ko wutal référence nag, wax dëgg yàlla.
Non, li may wax am na référence.
Même bu fekkee da ngay commentaire.
Non, li may wax am na référence.
Maanaam man maa ngi di xolal bu la neexee, xolal, maa ngi jawahirul maani biñ tab ci 961 page, maa ngi beneen jawahirul maani biñ tab ci volume 1, volume 2. Ban tabu ngay wax ak ban page la nekk?
Su ko neexee ma taal sama
Gis nga sànq ni ma doon ni ma doon.
Waaw, li may wax ni mi ngi tolloog
Bu la neexee sax ab ubbi fattaara.
Léegi li may wax mi ngi tolloog page 600, 650.
650 ci ban tabu? 650.
Non, dama ko jël tiimu ko nag, wax dëgg yàlla, instant yii nii tiimu ko, damaa tëdd sama kii nii, xaw a sonn tuuti, wëlbati ko rek kii ko di leen kii.
D'accord. Léegi ci ban tabu? Waa xaar Ahmed Assane nag yaay yéeg nag, faaw nga commentaire. Léegi 650 nga wax, nañ xool. Macha Allah. Léegi franchement bañ ñëwee ci 650, kon yow ci beneen tabu bi mooy tabu bi ñu tabu ci 9100 pages ba yow moom nga yor. Léegi fekk nañ ko ci, macha Allah. Léegi nañ déglu léegi naa la bàyyi nga àggal. Léegi mu des nag ndax li nga wax moo fi nekk waa wala déet. Maanaam ibaara yi nga jàng moom mi ngi fii, wajhan thani fi ida huwa ittihaadu wujudi min haythu faydaan wujudi alayhi, waaye ndax moom mooy taariful ittihaad yaani alxaas al istilaahi waa wala déet, foofu la problème bi nekk. Léegi naa la bàyyi nga àggal ba
Waxdatul wujud la doon taarif, waxdatul wujud la doon taarif ko ci ñetti anam. Am na anam bu njëkk, anam bu ñaareel bi moom mënees nga cee dëppoo ak moom, waaye ñaari anam yi, anam bu njëkk beeg anam bu mujj bii moom, maanaam anam bu mujj bi dafa joxe misaal mu xoromu, dafa wax ni àdduna bi daal boo ko xoolee rek dafa mel ni, maanaam am gi wujud gi boo ko xoolee dafa mel ni rek da ngay jox misaalu daa ak li nga xamee si ni moom mooy daa lan lay àndalati sax. Man sama koor gi kii na ma de, maanaam dafay mel ni daa daal, waaw, dafay mel ni daa, maanaam daa mu joxe misaal daan ne daa benn la, maanaam daa benn la, maanaam daa ak la muy bind daal. Daa gi moom mooy bind ay xaraf, xaraf yi ci daa gi la jógee. Léeg-léeg mu bind ab jumla, léeg-léeg mu bind ab xaraf, léeg-léeg mu bind, mu ne xaraf yooyu mën na wuute, jumla yooyu mën na wuute, maani yooyu mën na wuute, mais loolu yëpp, yenn yooyu yëpp day dellu ca daaga. Misaalum kon daal dafa bëgg a wax ni suñu borom tabaaraka wa taala moom mooy daaga, ñun bindeef yi ñun ñooy maani yeeg, ñun ñooy xuruf yeeg yooyu noonu, ñun ñoo wuute suñu biir. Buñ bindee lii nga mën a gis Naasir lii la, Xalil nga mën koo ràññee, mais lépp yëpp ci daa gi.
Mënoon nga ma cee bañ a tuddaale rek, mënoon nga ma cee
Ci daa gi la jógee daal, maanaam ñun ñëpp daal ci yàlla la jógee rek.
Waaw.
Kon yàlla mooy
Xalil Xalil, may ko mu àggal, may ko mu àggal. Moom dafa jaxase ibaara yi, maanaam da ngaa jaxase ibaara yi ba toog fi mu nii, maanaam àggaleel. Bismillah. Waaw, yaa ngi doon àggale, yaa ngi doon wax ci daajeeg yooyu, àggale ci daajeeg yooyu.
Waaw, loolu la wax daal, mu ne daal maanaam bu ñu xoolee dëgg-dëgg lépp benn la, mais nag xawaas yi dana wuute, parce que léeg-léeg dana am danañ bind lii mu nekk lee, ñu bind lële mu nekk lee. Kon xuruuf yi ñoom ñoo wuute ak li nga xam moom mooy kalimaat yeeg maani yeeg yooyu, ñoom ñoo wuute, waaye la muy tegtalee lépp, la muy tegtale rek moom mooy daaga rek. Kon ñun ñëpp daal suñu borom tabaaraka wa taala ca la ñuy dellu rek. Moom misaal moomu la ci joxe.
Macha Allah, macha Allah. Léegi nag problème bi mooy yow li ngay jàng baat bi ci jëmmam, maanaam xaar ma ubbi, xaar ma kii, xaar ma tiim ko nii. Maanaam li nga jàng li tàmbalee fii idaaxihi wa huwa ittihaadu wujudihi min xaytu faydaan alwujudi alayhi min xadri alxaqi faydan muttaxidan, yaani ittihaadu wujudihi damir ji ci ko may dellu, yow ci fa koo foog na damir ci ko ci moom lay dellu.
Allo Nasir.
Ñoo ngi dégg, xam
Maanaam pour wane da nga juum, pour wane, maanaam pour wane da nga juum, maanaam da nga juum ci prix mi. Ñii seen mbind xobu xel la, xajul ci gémmiñum tef. Maanaam luxal arabiya bi ñuy bindee luxal arabiya la, waaye faaw nga téye ci ni ngay bindee. Léegi yow, comme yow da ngaa wax ne ci explication yi nga bàyyi xel ne yaa ngi ci logique gu jëfandikoo ittihaad bi maana wahdatil wujud, te yow ittihaad gi ngay wax ñi jëfandikoo ko al ittihaadul islaahi, waxu al ittihaadu lugawi de, al ittilaaxul islaahi bi maana ittihaad al islaahi. Loolu dinaa ci ñëw léegi. Mais yow, pour yow, thumma qaala radiyallahu anhu wa ziida wa ziida wa ziida, loolu moo ci nekk de, bàyyi ko xel.
Waaw, am dafa njëkk a
Léegi wa ziida googu kan waxi kan la?
Non, dafa njëkk a wax ñaar, dafa njëkk a wax ñaar fële. Léegi nag kii daan ne wazira, maanaam.
Waaw, loolu xam naa loolu ma xam na. Waa, da may déglu, xam da may déglu. Léegi page 649 dafa wax ni wa min kalaamihi radiyallahu anhu fi idaahi ma wahdati wujud. Wa min kalaamihi, bu ne wa min kalaamihi, ci waxi Cheikh lay dellu. Cheikh Ahmad Tidiane. Kon damir jooju haa googu noonu day dellu ci Cheikh. Mu ne qaala radiyallahu anhu, moom moo wax ni alwajhul awwal, c'est-à-dire kon waxi alwajhul awwal ba ci ba li mu wax ni sawaun bi sawa, loolu ay waxam la. Alwajhu thani ittihaadu zaati alaalam fi kawnihi maxluqan, loola ay waxam la. Bi mu ñëwee ba ci mislu ma qulna fi zaati al insaan. Léegi summa qaala radiyallahu anhu, ba tey ay waxam la xanaa, wa ziida wajhan thani, ñu dolli ci. Léegi nag fii idaahi wa huwa ittihaadu wujudihi, yow waju ba demee ji nekk ci wujudihi, yow koo yaakaar ne ci moom lay dellu? Maanaam pour nga xam jaxas gi nga def ci ni ñuy taarife ittihaad ci luxa ak ni ñuy taarife ittihaad ci istilaah.
Mi ngi dellu ci Non, ci alxaq lay dellu quoi, maanaam mi ngi dellu ci wujud gi rek, maanaam wujud gi benn la daal, loolu ci loolu lay dellu.
Déedéet, maanaam damaa bëgg nga wax ko ci wolof, ci alxaq, maana alxaq yaani ci Yàlla sunu borom bi azza wa jal.
Waaw, ci suñu borom tabaraka wa taala lay dellu.
Léegi kon lii di ñëw, loo ko mën a firee? Léegi ittihaadu wujudihi, firil ma dégg. Ittihaadu wujudihi, bennoog ak amam ga, min xaytu faydaanil wujudi alayhi, loo koy firee? Lu muy fekk kon?
Maanaam loolu mooy ci
Min xaytu faydaanil wujudi alayhi, lu muy tekk?
Waaw, mooy ci bëggu amam nga moom suñu borom.
Min xadrat alxaqi faydan muttaxidan.
Jógee ca xadratul xaqi, xadara.
Kon kay kon xadara mooy pays.
Mooy pays, waaw kay, pays, waaw kay. Jóge ci suñu pays, ci suñu pays borom ba tabaraka wa taala.
Kon kay
Faydan muttaxidan, mu doon benn bëbb, maanaam lépp dafa ñëw doon genn bëbb rek.
Kon kay leer na. Kon fii al ittihaadu luxa daa jëfandikoo baatu ittihaad bil maana luxawi, ci sens vrai làkk bi la dellu. Loolu da koy firndeel mooy boo delloo ci masaadir yi nga xam ne, maanaam exemple, boo delloo ci alqaamusul muhit wala lisaanul arab wala misbaaxul munir, bu ñuy taarif al ittihaad dañuy wax ne an yasira al mutaaddidu waaxidan, masdar min ittahada yattaxidu, ittahada shay'an. Nii lañ koy taarife. Dellu ci dictionnaire yi: lisaanul arab, misbaaxul munir, alqaamusul muhit, al mu'jam al wasit. Gannaaw nag ñoom buñ koy taarif luxawi bi mooy bu ñuy taarif al ittihaad mooy mbir moo xam ne daa nekkoon lu bari, daa di ñëw nekk benn. Xam nga loolu dëppoo na ci loo mooy définition luxawi bi. Nga dellu ci jawahirul maani, mu ne la ittihaadu wujudihi min xaytu faydaani al wujudi alayhi min xadrati al xaq faydan muttaxidan. C'est-à-dire kon léegi nekkoon na loo xam ne mutaaddid la, léegi ñëw ne nekk benn, nekk mutahaddid. Kon fii nekkul ne Cheikh Ahmad Tidiane daa boole al ittihaad ak waxdatul wujud, daa jëfandikoo maana al ittihaad min xaytu luxa. Bokkut ak docteur Mouhamed Ahmad Lo bi nga bëgg a layal nag, bi nga xam ne dafa jëfandikoo maana al ittihaad bil maana al islaahi. Bokkuñu nag. Léegi docteur Mouhamed Ahmad Lo nag lim saxal ak li Cheikh wax bokkul. Cheikh daa jëfandikoo ittihaad min xaytu luxa, loolu moo tax nga gis faydan muttaxidan, yaani lam baada an kaana mutaaddidan saara muttaxidan. Docteur nag waxut loolu. Docteur dani ittihaad gi muy saxalal Sufyaan nag dañ koo gëm, mooy sun borom bi azza wa jal, pas al maana luxawi. Donte maana luxawi dana am relation ak moom li muy expliqué, waaye moom li mu wax mooy ginnaaw boo xamee ne Sufyaan yi gëm nañ ni sun borom bi tabaar, dañoo gëm ne ak existence amul, naka jekk li am lépp Yàlla la, li am lépp daa nekk Yàlla ba pare. Mu waxaat ne Sufyaan yi dañoo gëm ne lépp mu Yàlla ak mbindeef yi, Yàlla ak mbindeef yi dañoo am ba saak Yàlla ñëw daal di benn ak mbindeef yi, yaani baada an kaana shay'ayni amra, baada an kaana amrayni saara amran waahidan. Loolu nag la docteur wax. Kon docteur daa jëfandikoo al ittihaad bil maana al islaahi, Cheikh Ahmad Tidiane jëfandikoo ittihaad bil maana al lugawi. Kon boobaa dañuy mën a duggante, waaye ñaar yi nag mënuñoo diggante. Loolu moo tax man la tanaqud dafa am. Moo tax man la boo jàngee ibaar da nga xam ne tanaqud dafa am. Faaw nga d'accord da nga tanaqud, maanaam li nga.
Li nga rek ne ci njëlbéen gi daal, jàpp naa ne boo ci continué woon, yow sax rek nga ne ñaar yooyu mënta nekk, nit ki mënta nekk ittihaad yi, nekk gëm waxdatul wujud, loolu mënta nekk. Waaye bu fekkee da nga ko bëgg génne la maxaraj ci ne loolu ci wàllu nangam, maxaraj bi fenn lay mën a génne, mooy nga jëfandikoo waxdatul wujud bil maana al islaahi, jëfandikoo ittihaad bil maana al lugawi, boobaa lay mën a ànd. Waaye nga jëfandikoo waxdatul wujud bil maana al islaahi al maaruf, maanaa biñ ko xamee nii, maanaa biñ koy taarifee, jëfandikoo wax ma nag maanaa bi wér rek, maanaa bu bon bi ngeen ko yéen jëfandikoo ittihaad bil maana al islaahi, ñoom ñaar mënuñoo daje ci jénn jëm. Yow nag, yow ñaari nga dajal nag bokkut nag, al maana lugawi ak al maana islaahi mën nañoo daje, waaye ñaari maana yépp mënuñoo daje bu fekk ida stucmilata xaqiqatayni aw fi al maana al islaahi. Loolu moom nga war reconnaître. Docteur dafa tanaqud ci tuuma gi muy tuufal Sufiyanke, daa boole ci ñoom ñaar ñu bokkut, ñaar yu bokkut. Loolu nga war a leer ak la nag loo war a commentaire at. Bismillah. Beneen bi mooy dégg naa nga wax ni, dégg naa nga wax ni
Wajul awal bi.
Léegi maanaam waaw, d'accord, léegi loolu kii na, loolu leer na.
dégg naa nga wax ni
Naasir, li nga wax ci wajul awal bi ne neexut a dégg, xaw ma mooy wajul saane bi moom, d'accord nga wajul awal bi lan la ci wax lu neexut a dégg?
Waaw, xale doom bàyyi ba dem.
Salaamaaleykum. Man sax li ma la wax mooy Nasir bu mu orienté débat bi ci tax maanaam ci
Non, loolu laay bañ sax, man sax loolu laay bañ instant loolu laay bañ sax, loolu laay daw.
Waa, mais waxal ci li nga xam ne sëñ Khalil waxoon na ko ci référence boobu docteur joxe ci Sirul Akbar.
Loolu xaar Xaaral xaaral ma laaj ko benn question.
maanaam
Man li ma doon commentaire ci sëñ Nasir.
Non, Sirul Akbar moom, Sirul Akbar man ooma ko moo tax mënuma cee kii, gisuma téere boobu quoi, moo tax mënuma cee kii.
Téere bi maa ngi moom 42 pages, soo bëggee ma taal ko wan la.
Assane.
Waaw, mais loolu du si dara, maanaam téere moom loolu du ci dara, ñu nga yor ko mu nekk nangam.
Mu ne la 453 pages nga ne du ci dara.
Waaw, léegi loolu du si dara, loolu man loolu du si dara, téere mën nañoo wuute ay
jalaali wal ikraam munoo
Assane, Assane nag bàyyi taasub nag yow it. Assane, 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 Assane.
Non, téere mën nañoo wuute ay tabax, loolu moom du dara.
Léegi mën ngaa gis tabax boo xam ne nii dafa ba fa wuteeg morom bi lu mat ñeenti téeméeri
te docteur wax na moom wax na ci boppam tabaat bi nga xam ne fa la jógee, mais man comme que man téere boobu man óoma ko rek, moom mënuma cee wax quoi.
Waxu tabax Dafa wax wax sax du
Assane, déglu ma, Assane, déglu ma. Assane, déglu ma, Assane, déglu ma. Assane, Assane, bàyyil par parloo. Assane, Ibnul Qayyim sa sëriñ nee na: wa taarra min thawbayni man yalbashuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani thawbun min aljahli almurakkabi fawqahu thawbu taassub bisati thawbaani. Na nga moytoo sol ñaari yére yi, yére réer ak yére parparloo. Yére bu njëkk bi mucc nga ci mooy génn nga ci réer, waaye da ngay parparloo. Assane, bàyyil parparloo. Docteur ixaala ne téere bi 400 nangam paas la, te téere bi matul 50 paas. Loolu mooy lan? Nga naan
Tab yi wuute, mas ngaa gis ñaari tab yu rawante 400 pages?
Docteur ixaala wut ci utruxa.
Wala gis naa ay tabax yu
dañuy xam ne kon
gis nga kii nu mu tuddati.
Waaye mosoo gis ñaari tabax yu rawante 400 pages? Xam naa tabax kay mën naa ne bii sax
Xaama jox la misaal, xaama jox la misaal rek, xaama jox la misaal.
Mais Nasir, maanaam tabax yi mën na wuutee su fekkee ne téere bi daa rëy rëy gu toll noonu, mais téere bu mat 50 pages nga koy yokku di koy yokku ba mu mat 400 Loolu ma jaaxal.
Bàyyi naa Xanaa page wenn araf lañ fay def.
Doo leen déglu. Téere yi léeg-léeg balaa téere bee commencé, am na téere yoo xam ne si nii mu xaqiq bi balaa téere bee commencé day jël ay page yu bari soogu dugg ci biir téere bi léeg-léeg.
Waa léegi problème bi mooy mas ngaa gis taxee 400 pages kuy mu xaqiq boo xam day bind 400 pages doo ko wax ci téere bi.
Yow benn bis maa ngi Mouhamad Ba mës nañ di débat, ma joxoñ ko benn référence ci sarxu xadisu nuzul bu Ibnu Taymiya. Ma joxoñ noonu ko ay référence yoo xam ne si ne ay 500 nangam laa ko jox moom Mouhamad Ba mu xool moom téere téere ba sax
Est-ce que xam nga ne Sirul Akbar ci boppam kenn taxiixu ko, man kenn tabaxu ko, maanaam dañ ko mbind mbindum loxo sotti ko ci machine, yëgoon nga loolu?
Non, yooyu yëpp wóoruma, yi ngay wax ni yëpp wóoruma.
Waaw déedéet, yow kay da nga cee bëgg a nekk.
Bu la wóoree nag léegi bu demee bu demee ba wóor la léegi bu demee ba wóor la, bu demee ba wóor la te fekk ne ni ko Xalil waxee la demee nag.
Yi ngay wax ni yëpp maanaam te yow say wax du Non, man naa gis téere ba rek, maanaam naa gis téere ba ba xam ni kii lii mu wax ni nekkul ca téere boobu, bu boobaa ma xam nan laay def.
400 ak 3, maanaam 400 ak 50 pages dafa wutee de, Nasir.
Ma ne loolu yooyu yëpp mën na nekk, loolu garaawul, yooyu du dara.
Waaw, mun na nekk, amul benn problème.
Ndax li mu wax
Loolu mën na
Nasir, taxawal.
Wala nekkul ca téere ba rek, man loolu mooy sama problème.
Na loolu newul ci téere ba. Man mii de def naa ci ay jotaay yoo xam ne ku dem Telegram ko fekk leeral naa ko. Loolu newul ci téere, dafa dagg sax ibaara ba. Moom dafa jëfandikoo waxi Cheikh Baye Mame Baye Niass, daf maanaam ibaara bi ci benn fa da ko këtt ñetti yoon.
Këtt goo xam ne Ay jàpp daa jëfandikoo.
Waaw, mais ma nga ca téere ba. Non, ma nga ca téere ba kon. Non, kon ma nga ca téere ba.
Maanaam lam wax ne de, lam wax newul ci téere ba, waaye baat yim jëfandikoo da koo dagg. Daa jëfandikoo ay baat yoo xam ne baat yim jëfandikoo boo àgg rek ci téere ba, waaye lam wax ne dafa da doon ñaan Yàlla pour Yàlla def ko Yàlla, baat yim tarkiib moom, baat yooyu te tëddee wut noonu ca kii ba, maanaam dafa newut aslan. Man yër naa ko, moo laa doon xoolal ni ba xam maa ngi moom tey, waaye damaa gisuma ko. Irfan, après nga kii moom téere boobu nag du téere n'importe qui de. Téere boobu moom du téere boo xam ne ku nekk am ko.
Non, téere yooyu dañ ko daan nëbb sax.
Avant ma koy laaj
Léegi la àdduna yàqu rek, léegi la àdduna yàqu rek, téere yooyu di génn sax, mais téere yooyu daawul génn, genre téere yooyu.
Docteur dafa jot si noonu, docteur dafa jot si.
comme ni Comme ni Abdoulaye Mas'ud waxee woon, déedéet, nëbb xam am na xam-xam yoo xam ne am Abdoulaye Mas'ud waxee woon, am na xam-xam yoo xam ne
Non, docteur waxul da cee jot. Docteur dafa ne moom mi ngi ko jëlee ci taxqiq, mi ngi ko jëlee ci taxqiq, nu mu tuddati, Maygari. Docteur loolu la wax, docteur waxul da cee jot de.
Nu mu def ba jot si Maygiri moom?
Non, Maygari tam taalibe la woon, mooy Maygari moom mën na cee jot, moom ab taalibe la woon ci taalibe ña seen.
Xam naa loolu, maanaam lu ñuy nëbb mooy lu nit mënul jot.
Non, du ay n'importe qui ñoo koy jot, day am ñu koy jot, am ñu ko dul jot.
Assane, ma laaj la benn question. Assane, yow gëm nga ni jaam bi dana àgg ci boromam tabaaraka wa taala foo xam ne bu fa àggee day jeex takk, maanaam jeex bi jeex boromam tabaaraka wa taala, te mu nekk nag lu positif, nekk lu négatif, mu nekk lu positif ci sharia, ñu considéré ko. Jaam bu fa àggee day jàpp ne moom mooy boromam, boromam mooy moom. Bu ko defee ne bu boobaa day sabbal boromam, day sabbal boppam, di wax subhaani, te loolu kenn du ko topp ci lislaam, ndax booba daa fanaaw ba jeex takk ci borom azza wa jal. Mu dem ba nga xam ne mbindeef yi day existence bi da koy réer, dara amut, day xam ne day jàpp ne dara existé wu dudul moom, leen lu dul Yàlla gisu ko. Léegi Yàlla rek day jàpp ne Yàlla rek moo existé, mu daal di sabbal boppam, ndax jàpp ne benn bee bu sabbal boppam sabbal na Yàlla, ndax benn, ndax jaam bi dana àgg foofu waaw wala déet? Ndax gëm nga loolu wala gëmoo loolu?
Waaw, non, bu dee jaam bi dana jàpp loolu, maanaam jaam dana dem ba mu yàgg mu jàpp loolu, mu dugg ci ay kiyam ba jàpp loolu, waa jaam kay dana jàpp loolu. Bu fekkee dafa jàpp loolu, dafa am lu ko ëpp doole ba mu jàpp loolu, bu boobaa su waxee loolu, loolu dañ koy jàppee rek comme maanaam koo xam ne ku wérul la, ku wax loolu rek dañ ko ciy jàppal ngànt.
Kenn du ko jàppee ko wérul, bul wax wérul, maanaam dañ jàppe koo xam ne dafay nekkut.
Man kay moom dof yi kay la ñuy boole, moom dof yi kay la ñuy boole benn àtte. Comme ni ko
Dañ naan ci ahkaamul junun lañ koy dugal, waaye
Ibnu Taymiya dafa ni loolu moom ñaaree am, maanaam ñaaree am rek, yàqu pas-pas wala xel mu yàqu. Ibnu Taymiya noonu la ko waxee, danay yàqu pas-pas wala xel mu yàqu rek. Benn kii pas-pasam moo yàqu ba yegg foofu, wala xelam moo fi nekkul.
Xel mu yàqu léegi, xel mu yàqu, baatu xel mu yàqu fan la ko Ibnu Taymiya jëfandikoo? Baatu xel mu yàqu.
Loolu ma nga ca fële al téere ban la doon waxati loolu sax, al Furqaan.
Ubudiya.
Waaw, al ubudiya.
Al Furqaan.
Al ubudiya, non, al ubudiya, waaw, wax nga dëgg, al ubudiya.
Al ubudiya. Al ubudiya la wax na ko ci al istiqaamati, waaye al ubudiya la ko gën a faram fàcce. Xel mu yàqu fan la ko wax fii moom? Xel mu yàqu ni mu fi de, Assane, loolu sax bopp di yar.
Man kay ma nga ca kay.
Ni mu fi.
Ma nga ca de.
Maanaam ñaari xel mu
Xaaral ma jëm la ko xoolal.
Léegi bi ci ban page?
Waa kii yéen.
Maanaam ni Est-ce que du baatu ittiraab ngay jaawale ittiraab li mu wax ne bi xaytu Yattaribu fii hada.
Waaw, maa ngi la koy xoolaale. Ittiraab de. Li ma wax nii kay la wax.
Waa léegi nag naka la xel mi yàqu pare mu ne wa kadalika saara fi suyuxi suufiya man yacridu lahu min alfanaa'i wa sukri ma yadafu maahu tamyizahu xata yaqul fi tarixa min al aqwal ma ida saxa arafa annahu qaalitun fii. Loolu nuñ ko mën a boole? Maanaam boo nee xel mu yàqu, wax ji day xaw a nduru négatif. Léegi nag dama même bu fekkee daa jëfandikoo xel mu yàqu, fan la nekk fii ci diggante bii? Gisuma ko de. Bu dee ci wàllu fanaa u shuhud, ci fanaa u shuhud leeral na ba leeral, waaye gisuma fanaa fasaadul aql. Xool ko bu baax, xoolaat ko, man de gisuma ko. Naa wax ne gisuma ko ba keroog ba xam.
Waaw, jàppal ci loolu de, wax gisuma ko rek.
Mi ngi ma tiim kay, dama ko jàng ba mu jeex, gisuma ko. Amaana kon ni ma ko jàngee bar léegi yow génn ko rek, wax ma yow ban paas la rek, man maa ngi mi ngi ma tiim. Yàlla rabbi. Assane, barki Yàlla dafa xorma. Assane, faaw ngeen gëm leen.
Njaay.
Wahdatul wujud.
Njaay, Sirul Akbar baa ngi nii ma jàkkaarloo man, 42 pages laa gis de.
Waaw. 52 pages.
42, 42.
Kon xëy na man maa teewlu tut kon.
42, waaw, man ko jàpp naa ne matul 50. Man xaw ma ñaata la, waaye matul 50 de moom, 42 pages.
Sëñ Xalil, noo def 400 yi des, da nga koo ndëgoo wala da nga koo xëddee woon?
Moom kay laa bëggoon a laaj naa si.
Assane, damaa am ay question.
Yéen, man sama commentaire bi yéegugul sax, sama commentaire bi yéegugul, sama commentaire bi yéegugul sax.
Assane, faaw ngeen Ah waaw, bismillah.
Bëggoon naa commentaire ci.
Waa di ba sa commentaire da nga ko àggalee léegi, leeral ma lii nga wax Ibnul Qayyim ne tey moo ko wax lu dara nag, waaye fasadul aql.
Ibnu Taymiya Waaw, maa ngi koy xool nag, daf maa xaw a sori nag, daf maa xaw a sori nag, mais maa ngi la koy xoolaaleel.
Mais garaaw léegi yow ci ban yow ban tabax nga yor, ban tabax nga yor, ban mool nga yor, wala yow téere bi nga moo la sori carrément?
Téere bi moom, xaar ma xool, daf mel ni gis naa ko de.
Ya rabbi salli bi salam.
Jantu dëgg.
Waaw, naam, gis naa ko, gis naa ko, gis naa fu mu koy waxee. Mooy
Fu mu waxee loolu?
Al ubudiya, page 121.
121, 121 day fekk ne Ibnu Taymiya pare na ci an-nawu thani. Léegi xëy na kon la muy wax nañ xool 121. Alors léegi fa bil xaq mooy li page bi tàmbali ilayha illa bi nuurillah fa bil xaq yasmau bil xaq yubsir, li tàmbali foofu.
Waaw.
Ah.
Waaw, foofu la.
Léegi nañ jàng wa bil xaq yamshi fa yuhibbu minha ma yuhibbuhu wa yubghidu minha ma yubghidu wala yarju fi llahi fa hada huwa qalbu salim wa hajir muhayid fa hada an-naw'u ath-thalith huwa al-fana'u fi al-wujud huwa taxqiqu ahli firawn wa ma'rifatuhum. C'est-à-dire kon fii Ibnu Taymiya pare woon na ci bi ma doon wax man. Léegi nañ xool rek ba xam.
Non, continue, demal ba fu muy waxee walaysa muraadu masayixi.
Naam, ma sha Allah, ma sha Allah. Wa imma walaysa muraadu al-mashayikh والصالحين بهذا القول أن الذي أراه بعيني من المخلوقات، أن الذي أراه بعيني من المخلوقات هو رب السماوات ورب الأرض والسماوات، فإن هذا لا يقوله إلا من هو في غاية الضلال والفساد، إنما فساد، وإما عفوا إما فساد العقل وإما فساد الاعتقاد، فهو متردد بين الجنون والإلحاد. D'accord, kon baatu fasadul aqli ñu fii yàqum xel, yàqum pas-pas, waaye fii problème dafa am. Problème fi mu am mooy Ibnu Taymiya waxu ko ci fanaa u shuhud. Lii Ibnu Taymiya bi ko wax ci buntu fanaa gu bon gi, c'est-à-dire kon lii bokkut ak la ma doon laaj. Ibnu Taymiya dafa wax ni masaayix yu baax yi bu ñu maanaam bu ñu waxee ni
Danga maa laaj ndax nit ki dina dem ba ne man maay Yàlla ak yooyu, wala lépp Yàlla la ak yu ni mel. Ma ne la loolu nag li Ibnu Taymiya benn.
Waa léegi loolu léegi De waa Ibnu Taymiya nag waxul loolu nag far. Ibnu Taymiya maanaam yow da ngaa jël jeneen wax Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya naam jëfandikoo na xel mu yàqu, loolu la mu ngi ko wax ca ña nga xam ne dañuy fanaa u ma yaani fanaa beneen fanaa bu mujj mooy fanaa ul ilhaad wa zandaq.
fanaa anil
Man nag maa ngi doon laajee fanaa ul wujud.
Waaw, mooy al fanaa fil
fanaa ul zandaq wal ilhaad rek. Ibnu Taymiya léegi nag man maa ngi la laajoon, man li ma la laajoon mooy fanaa u shuhud laa la laajoon, ndax jaam bi ci fanaa u shuhud dana àgg fii. Yow ba nga may tontu teqali woo nga ne ma bu àggee fa fasaad aql ma te tamit lim tudd ci xel, lim wax fan mu yàqu, loolu ci fanaaul wujud la, fanaa u zandaq la wal ilhaad la. Kon da ngaa jaawale, da ngaa jaawale. Naam, fasaad aqli, waaye loolu wax ko fi ma doon laaj. Kon
Non, yow laajoo ma woon benn fanaa de, yow laajoo ma woon benn fanaa, yow da nga maa laaj rek.
ci Jëfandikoo wu ci fasaadul aql.
Non, yow laajoo ma woon benn de, yow da nga maa laaj rek ni ma.
Déet, maanaam man waxuma la maanaam man waxuma la fanaa gii la, waaye maanaam xaaral xaaral, maanaam man tuddlu ma la fanaa sàngam, maanaam maanaa bi laa la tuddal, maanaa bi maanaam tudd sens bi. Xanaa yow mi jàng tër gi war na dama ne la jaam bi àgg foo xam ne day jàpp ne moom mooy boroomam, boroomam mooy moom. Qad xaaba an wujudihi bi mujidihi, qad xaaba an dikrihi bi madkurihi, qad xaaba an wujudihi bi mahbubihi. Bi mu àggee foofu koy automatiquement war ngaa xam ne fanaa u shuhud lay wax. Bu àggee foofu nag danaan man maay sama borom bi wa taala, te loolu day nekk lu positif ci sharia. Loolu fanaa u shuhud la, loolu bokk ak fanaa u wujud.
Loolu sax moom laa ci soxla, maanaam ba nga koy laaj da nga caa boole woon positif.
Wala lu négatif, loolu lu positif la, négatif la. Ah nag day négatif te Ibnu Taymiya xam nga considéré, Ibnu Taymiya ñaareelu fanaa gi da ko considéré comme lu positif, donte daa jàpp ne bu njëkk ba moo gën a mat nag.
Daa jàpp ne fanaa gi saxaaba yi amoon moo gën a mat, nga xam ne yow da ngay fanaa te doo
Waaw, d'accord. Léegi même fanaa googu ngay wax sax, même fanaa googu ngay wax yow, fanaa mooy fanaa u shuhud googu ngay wax, même foofu sax boo demee Ibnu Taymiya wax na fa lu ni mel, maanaam baat ba waxewu ko nii na comme ni mu leeralee fii, mais wax na fa loo xam ne mënees na koo déggee noonu.
Déedéet, Ibnu Taymiya da leen a tagg. Lam fa wax mooy ittiraabul aql. Ittiraabul aql mooy bokkut ak nag xel mu yàqu. Yow nag xel mu yàqu jëfandikoo, maanaam faaw ngay sàmmanteeg baati wolof yi ngay wax. Xel mu yàqu mooy xel moo xam ne daa yàqu. Ibnu Taymiya foofu lii la wax, xoolal. Wa kadalika, li mu fa wax bii benn lañ. Wa kadalika saara fi shuyuuxi suufiya maa yarid ma afwan, maanaam maa yarid, man damaa xeer ci jàngat ci texte sëriñ bi lool tuub. Man yarid lahu min alfanaa wa sukri maa yad'ufu maahu tamyizuhu. Sa texte sëriñ bi dafa neex daal, dafa maa neex. Texte bi dafa maa neex, dafa dëggal ay tuuma yu bari. Fii dani it fii daa jëfandikoo baatu daaful aqli, maanaam koo xam ni dafa doyadi, tamyiizam moo doyadi, maanaam conscience am moo doyadi. Du caagee ne xelam moo fekk ba am faiblesse, déedéet, maanaam xelam moo faiblesse, moo am faiblesse par rapport ak lii mu dékku ci ay xeeti bëgg.
Waaw, léegi demal fa demal ba fa muy waxee
Loolu ndax loolu daa bokk fasaadul aql.
Demal ba fa muy waxee fa inna saxaabata radiyallahu anhum kaanu akmala wa aqwa. Demal ba foofu.
Waa kay, xoolal fi: fa inna saxaabata radiyallahu anhu kaanu akmala wa aqwa wa athbata fi al ahwali al imaniya min an taxiba uquluhum aw yaxsula lahum gachun aw dacfun aw sukrun aw fanaun aw walahun aw junuun.
Aw junuun.
Wa indi foofu.
Junuun mooy lan? La mooy junuun?
Mu ne saxaaba yi xam ak ndof. Junuun mooy ak ndof. Léegi nañ teg wax ji ba pare, maanaam benn boo jëlee baatu junuun rek mooy ak ndof, waaye nañ teg wax ji.
Xaadim, lii kay leer na.
Nee na saxaaba yi, maanaam baatu junun mooy ak ndof, ma baatu junun kay mooy ak ndof, d'accord naa loolu. Léegi nañ teg wax ji, tekki gu wax ji nga xam ne leer na. Léegi baatu junun ak ndof ci wax jam nekk, wax jooju dam tëddoo, doo bàyyi ji tekki wax ji ba pare, doo bàyyi ñu firi. Dani saxaaba yi, ginnaaw bi mu indee ñaareelu fanaa gi pare, dani saxaaba yi day fanaa gi ñu nekkoon te mooy fanaa gu njëkk gi, te mooy fanaa u siwaa, fanaa googu moo gënoon mat sëkk, ñoo gënoon a mat, ñoom ñoo gënoon dëgër, ñoo gënoon a sax ci mbir yi nga xam ne ci ngëm Yàlla lay tukkee. Min an taxiba uquluhum, maanaam yii daan nañ fi àgg waaye seen xel du fàddu. Ba tey ji jëfandikoo fasaadul aql de.
Non, daanañ yegg fan, daanañ yegg fan?
Xaar, xaar.
Daanañ yegg fan?
Maanaam mooy ci fana, mooy fanaa u siwa, mooy al fanaa u an siwallahi azza wa jalla, mooy fanaa gu njëkk.
Non, fanaa u an siwa moom, loolu mooy laa ilaha illallah rek, loolu moom garaawul.
Déedéet, mooy dëgg dëgg laa ilaha illallah. Bu nee laa ilaha illallah rek, ñi àggul foofu bari na. Man mi gëm laa ilaha di wakkiiru ci keneen ku dul borom bi nag, damaa fanaaw. Man mi gëm laa ilaha bëgg leen dul Yàlla nag, damaa fanaaw. Fanaaw ma daa mel ni comprendre lii Ibn Taymiya di wax. Man léegi man gëm naa laa ilaha illallah, mais teewut bëgg naa leneen lu dul Yàlla. Bëgg naa Ibra Faati, Ibra Faati bëgg naa ko lool lool, ndax damaa fanaaw. Lastu faaniyan hatta al-aan, lastu faaniyan, bëgg naa Yàlla waaye fanaaw.
Non, déedéet, non, Ibra Faati bu fekkoon Ibra Faati, non, Ibra Faati bu fekkee da nga koo bëgg, maanaam da nga koo bëggoon tey, xam naa Ibra Faati kenn du ko bëgg te Yàlla tax, mais bu fekkoon da nga koo bëgg te Yàlla, maanaam bëgg googu kenn du
Daa changé Ibra Faati, mais bëgg na saalihaat la bu gën a wax, bëgg na saalihaat.
Waaw.
Waa léegi man dama bëgg, waa léegi sa waa léegi bayloo daa bëgg yay boy, daa bëgg jigéen ci gàttal.
Non, bàyyi bayloo nekku fi.
Bëgg jigéen moom.
Bàyyi bayloo nekku fi.
Waaw, damay joxe exemple rek.
Waaw, non, bul joxe exemple.
ñoom Seen ginnaaw yi daf maa dagan, maanaam lépp looy dóor mu su ko dóor ci seen ginnaaw yi. Waa garaawul, bàyyi ma àggale sa wax ji, li moom ëppal solo. Ibn Taymiyya nee na ñoom ñoo gënoon a mat, gën a dëgër, ëppal maa gën a sax ci al ahwaalul imaniya, mooy mbir yi muy wax nga xam ne day gaar jàmm bi kii. Léegi nag ñoom ëpp min an taxiba uquluhum, maanaam ñoom ñoo gënoon a mat ëppanteeg seen xel di fàddu, muy benn. Ñoo gënoon a mag ëppanteeg di daanub jël, di am ab jël. Ñoo gënoon mag ëppanteeg di am ak faiblesse goo xam ne daf leen yóbbee ñi génn ci xaalatu saxu. Ñoo gënoon mag ëppanteeg ñuy mandi, nga xam ne teewul lii daan nañ ko accueillir, mais teewul nag dañuy conscient, maanaam du def man du manifeste ci ñoom. Ñoo gën a mag ëppanteeg alfanaa. Xëy na fii li mu jublu ci fanaa mooy haadal fanaa, wa illaa bu jublu fanaa njëkkee rek tanaqu day am. Kon noonu lañ ko mën a tekki. Aw wala daa bokk min maanil wala, mooy attiyi, mooy nit koo xam ne dafa gërëm. Wala bokk, xam naa baatu junun moo la ñor rek, may bañ nga jag ñee pare ci wala. Aw junun wala ak ndof, wala ak ndof mooy ëppante ñoog, ëppante na ñoog, maanaam fa ñu àggoon ci ëppante na ñoog ñu toll ci xaal bi pare dafa jaari daal dof, ndax lii daa bokk ak nga ni pas-pas bu
Léegi aw fanaaw lu tax, aw fanaaw lu tax liiroo ko moom, wala wax nga ko?
Liir naa koy, dama ko liir daan ne aw fanaaw, daan ne Fii nag lam ci mën a jublu rek mooy fanaa bu njëkk gi, waaye bu jubloo fanaa gu ñaareel gi rek, bu boobaa.
Non, gu ñaareel gi la ciy jublu, parce que bu njëkk gi moom la tagg, kon gu ñaareel gi la ciy jublu.
Ba moom bu ñaareel ba ko tagg di, bu ñaareel ba ko tagg di. Ibn Taymiya bu ñaareel bu ko taggutoon dara.
Non, bu ñaareel gi moom lay dàqal saxaaba yi nii, maanaam taggu ko de, moom lay dàqal saxaaba boobu taggu ko, loolu du tagg. Maanaam nga ne nangam ki ko def dafa amul xel wala xelam dafa kii ak yooyu noonu, nga ne saxaaba yi sax jommante na ñoo yooyu, loolu du tagg.
Waaw.
Loolu du ak tagg.
Xanaa nga jàngul lépp.
Loolu lépp laa jàng.
Yow kon daal Ibn Taymiya daa waa déglu ma, Ibn Taymiya kon daa considéré al fanaa saani comme le négatif, loolu nga bëgg a wax.
Xam nga.
Ah.
Waaw, ak alfanaa saani da ko ŋàññi te dafa wax ni léppam sax naqs la, maanaam léppam Wa haza alfanaa kulluhu.
Waaw, d'accord, da koo ŋàññ. D'accord, léegi da koo ŋàññ. Léegi kaay déglu. Waaw, d'accord, da koo ŋàññi. Léegi nooy def ak li mu wax? Nee na fanaa u ñett la. Bu njëkk bi mu ne wa nawun lil kaamilina min al anbiya wal awliya, muy benn. Bu njëkk bi mooy bi nga xam ne ñu mat sëkk yi wala yu mat sëkk yi ak yonente yi ñoo koy am. Wa nawun lil qaasidiina min al awliya wa salihin. Lii aw tagg la war a ŋàññi?
Non, loolu du tagg, maanaam loolu du tagg, dafay wan ni lii am na ñu ko sóobu rek, mais loolu du tagg di, maanaam am na ñu ko jublu rek, ñu baax ñi am na ci ñu ko ci jublu, mais loolu taxul ni daa tagg loolu.
D'accord, kooku dama ci attardé.
Mais bi mu demee ba ci kanam mu ne lii nag.
Kaay, kaay, kaay fii, kaay fii, kaay fii, Kay, kaay, kaay rek, kaay.
kaay fanaa gi léppam.
Pareegut, pareegut. Wa hada kullu fihi naqs. Pareegut, pareegut. Maanaam Ibn Taymiya ni mu ko taggee daa bëri, maanaam boo bañee benn damay jàll ci bi des, dama ci taxaw. Léegi kaay, wa hada yaxsulu li kathirin min asalikina fa innahum li farti injidaabi qulubihim ila Allah. Neen maanaam déglu rek, Ibnu Taymiya ñëw ne fanaaw gii ñi muy dal mooy ñooñu nga xam ne dañoo soobu yoonu Yàlla, seen xol aju ci Borom bi tabaraka wa taala, ñi dem ba nga xam ne seen xol daa bujju jëm ci tudd Yàlla, seen xol bujju jëm ci jaamu Yàlla, seen xol bujju jëm ci bëgg Yàlla, seen xol attanatu di jaamu keneen ku dul Yàlla, seen xol attanatu di gis di maanaam di gis keneen ku dul kañu jublu te mooy seen Borom bi tabaraka wa taala. Seen xol ku dul Yàlla du seen xol ku dul Yàlla du ci toq. Bal ñoom dañu àgg foo xam ne duñu yër keneen, duñu yëg keneen ku dul Yàlla. Ibn Taymiya li aw tagg loolu tagg, nee na ñii nii ñooy amee ñaareelu fanaa gi. Lii aw tagg loolu tagg.
Non, tagg dégguma fi tagg de ba léegi, maanaam ñoom li ñuy def rek lay wax rek, mais taggagul ba léegi.
Waaw, dana ñoom li ñuy def nii nag, ñoom ñoo amee fanaa u gii, ñoom seen jëm ci.
Waaw, ñoom ñooy amee fanaawu gii, maanaam ñoom ñooy amee fanaawu gii, maanaam fii daf lay wax rek, maanaam yéene bi nga xam ne si moom lañ am, yéene bu baax la. La leen ci yóbbu lu baax la.
D'accord.
Mais nag mais fañ jëm baaxul, fañ jëm baaxul, ndax léppam ak wàññeeku la, lépp loo xam ne léppam wàññeeku la, loolu baaxul.
Déet, déet, taxawal. Ah, pareegut, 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 taxi bi pareegut. Comme bañ nga foofu inna premier, une deuxième, comme nee nga bañu leen. Ibnu Taymiya li wax leer na, nee na ñii wax yi, maanaam nit lii nga wax ko ci nit yi, melokaan yëpp nga ne koo xam ne yow xolam toq, xolam dara du ci toq lu dul suñu Borom taala, yéegu dara lu dul Yàlla, jaamuur kenn ku dul Yàlla, xolam attanatu di gis keneen ku dul Yàlla. Lan moo waral loolu? Fanaaw gee ko waral. Nga naa ma loolu mooy li ñuy def ak lañ jublu. Kon da ngaa bëgg wax ne kon yow li nga ko bëgg a layalee dal mooy Ibnu Taymiya da leen tagg ci lañ def, yoon wañ jaar, waaye da leen tagg ci wasila bi, waaye taggu leen ca xaaya ba. Loolu du amut. Ndax Ibnu Taymiya li mu wax mooy ñooñu la koy firndeel mooy wa hada, diglul, wa hada la koy jeexagul na. Ibnu Taymiya li mu ko tagg daa bëri, moo tax boole lii rek mën naa jaar ci des bu yàggee di nga am ko de. Wa hada kathiran ma yaaridu liman dahamahu amru min al umur. Foofu sax kiiwut, waaye na ñëw fii. Fa ida qawiya ala saaxibi alfanaai hada fa innahu yaxibu mawjudihi an wujudihi. Mu ne kii ngi ni fanaaw gi, borom fanaaw gi te lim jub ci hada gi day ishaara li gën a jege te mooy alfanaau thani. Nit ki bu àggee fii ci jeex tàkk ci borom taala, fanaaw gii nii bu demee ba dëgër, borom fanaaw gii kan lay waxal ci borom fanaaw gi ku dul ñooñu nga xam ne ñoom la tagg léegi? C'est-à-dire kon saxal na ni kon fanaaw gi ñooñu am nañ fanaaw gi tamit, ittisaaf nañ ci fanaaw gi. Loolu ngay tagg ko. Léegi bu fekkee tagg ko tamit jeexagut, kaay ñëwal fii. Mu ne jeexagut de. Wa innama kaana mabadi'u hadihi al umur fi ttabiina min ubbaadi albasara fa innahu kaana fihim man yuxsha alayhi ida sami'a alqur'ana wa minhum man yamuutu ka abi juhayri darir wa zurarata bni abi awfa qaadi albasara. Ñii bokkoon ci salafu saalih. Mu ne ñii fanaa ji da leen daan dal. Lim julli mabadi'u hadihi al umur mooy lim lim léegi mooy ad-da'f wa sakr, fanaa gi da leen daan dal. Léegi loolu du aw tagg.
Taggul fanaaw gi.
Ba léegi tàggul.
Waaw kay, pareegul, pareegul ma rek, pareegul. D'accord, léegi xaara. Wa kadalika saara fi suyuux suufiya man yacridu lahu min alfanaa'i wa sukru maa lii lépp mi ngi ci deuxième partie ba tey, mi ngi ci deuxième fanaaw gi, maa yadcufu maahu tamyizuhu xata yaqula fi tilka alxaala min aqwaali ma ida saxa arafa annahu xaalid.
Ban page, ban page?
Kama yuxka naxwu dalika an misli Abi Yazid. Maa ngi ci page 119.
Li ngay wax fan, ban page la nekk?
Mu page 119, 119, 119, 119, xoolal 119.
119, waaw.
Wa kadalika saara fi shuyuuxi suufiya man yacridu lahu min alfanaa'i wa sukr. Ni ki noonu bokk su sa sëriñ wa tasawuf, fanaaw gi daf leen dal, mooy fanaaw gi nga xam ne bu leen dal dañuy dem ba nga xam ne ñoom seen conscience day faible, di dékku liñ accueillir. Bu boobaa nag mu tudd ci ay tur, mu ne Abi Suleymaan Daaraani ca la bokk, te kooku mi ne salafi saalih, Maaruf al-Karaxi ca la bokk, Fudayl ibn Iyaad ca la bokk, Ashibli ca la bokk. Mu ne ñii ñoo daan am fanaaw gi, te ñii daa tagg ñoom fanaaw gi ñu daan am. Ibn Taymiya daa tagg ñii tasawuf gi ñu nekk, maanaam xaalaat yi ñu nekkoon, Ibn Taymiya da ko tagg. Lii aw tagg wala du tagg, wala ba tey dañ ko aw tagg?
Xaadim, yi ngay wax nii yëpp, xam nga wax ji fan la? Maanaam bi mu demee ba war a daaneel, ba war a wax lii lan mooy àtte bi, mu ne wa hazal fanaa kulluhu fihi naqsun, fanaa gi léppam ak wàññeeku la.
kulluhu fii Xam nga problème mooy yow da ngaa comprendre lii Ibn Taymiya bu waxee lii an naqsu nisbi la, maanaam lim ne kulluhu fihi naqs ak wàññiku.
Waaw, maanaam ak wàññeeku
dafa wàññi, maanaam dafa wàññiku. Wàññiku mooy naqsun bi nisbati li ma maanaam déglu ma, maanaam man ak docteur Lo, exemple docteur Lo ak Babacar Diallo, maanaam dafa am lu ñu tuddee an naqsu nisbi. Lii an naqsu nisbi la jëfandikoo, mooy naqsun bi nisbati li kada, maanaam dafa wàññiku bu ñu ko comparé diw, maanaam dafa wàññiku par rapport ak bële, ndax bële ko gën a mat, pas moom ci jëmmam moo baaxut. Yow di Hada kulluhu fii naqs, bokkut, baaxut.
Déedéet. Xaadim. fii dana Kulluhu fihi naqsun, waxul bi nasbati li nangam, waxul la loolu, yow yaa ko wax.
Waaw, damay déglu, xaaral, xaaral. Waaw, waxuma moom, waxut loolu, maanaam naqs nisbi la, maanaam siyaaq bi mooy tekki ne naqs nisbi la. Xam nga lu koy tekki mooy bi mu waxee ne hada al fana kulluhu naqs, maanaam kulluhu fihi naqs, maanaam ak wàññiku mi ngi ci biir. Bàyyi la xel, ak wàññiku mooy daa matut, mooy am na bu ko gën a mat. Lan mooy firndeel loolu? Mooy siyaaq bi. Ba pare daa tudd Abubakar ak saxaaba yi, daan na ñoom dugguñu woon ci lii, te ñoom ñoo gënoon mat, tekki ne ñoom bañ yoroon ñoom ñoo ëpp, ñoom ñoo mag bañ yoroon, mu ëppante naag lii di leen gaar. C'est-à-dire kon ñoom amoon nañ fanaa u, waaye nag teewul lii du leen gaar. Lim jëfandikoo fii li ñu tuddee an naqsu nisbi mooy wa hada kulluhu fihi naqs, tekkiwul ne bii daa bon, mais comme premier daa am ñett la: première, deuxième, troisième. Première mooy bi gën a mat, deuxième mooy jël deuxième place, troisième mooy bon bi. Léegi nag bu mag ba bii nii, boo ko comparé bu njëkk ba, bi daa wàññiku. Mi ngi mel ni doomu Ismaïla Diallo, exemple, mi ngi mel ni Khalil Lo ak Ahmad Lo. Ahmad Lo dafa am xam-xam, exemple, maanaam damay joxe misaal rek laa wax. Ahmad dafa am xam-xam ba fees dell, Khalil Lo am xam-xam, waaye buñ comparé, bu ñu tegee ci balance, Ahmad Lo mu ëpp xam-xam. Kon xam-xamu Khalil Lo naqsun bin nisbati li ilmi ak docteur Lo, maanaam xam-xamu Khalil Lo fii naqs, dafa wàññiku buñ ko comparé ak xam-xamu docteur Lo, ndax moom moo ko féete kaw. Tekkiwul ne nag moom daa amul xam-xam. Hada kulluhu fihi naqs yaani laa yaani annahu hada fasid. Ibn Taymiya musu koo bañ, musu koo ngañ. Wa hada kulluhu fihi naqs, da nga ko comprendre. Te la koy tekki mooy lan moo tax mu wax ko pour daal di jëfandikoo wax indi saxaaba yi daan ne ba ñu roon moo gën a mat. C'est-à-dire daa bëgg lim jublu ci naqs gi mooy bii li muy kawe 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 kawe, am na bu ko féete kaw. Wa hada kulluhu fihi naqs, maanaam matut sëkk-sëkk, nekkut mooy alxaayatul quswa, boo fa àggee am na bu ko féete kaw. Ibn Taymiya ñaari yëpp da leen a baaxal. Ban la bonal? Mooy mujj bi.
Xaadim, li yëpp yow yaa ko wax, waaye li nga wax yëpp yow yaa ko wax, waaye Ibnu Taymiya waxul loolu.
Xaaral ma dem, xaaral, xaaral, xaaral ma dem ci
Moom daal dafa ni fanaa gi léppam ak wàññeeku mi ngi ci. Loolu dafa leer na, loolu amul ñu naan bi nisbati naan nisbati, yooyu ay théorie la rek.
Nee na ñaari
Fanaa gi léppam dafa wàññeeku, loolu kay leer na. Xaadim, loo fi nekkaat di sonal nit ñi?
Loolu kay gëm nañ ko, loolu kay.
Ànd ak loolu nag, ànd ak loolu, ñun liñ leen di wax sax du fanaa gi. Yéen fanaa gële lañ leen di wax, maanaam gi nga xam ne moom la ñuy ŋàññi dëgg-dëgg mooy gële nga xam ne si nii moom la, maanaam bu mujj gële mooy naw saalis bee booboo tax.
Waaw, d'accord, léegi Léegi d'accord.
Nasr, Nasr, da ngay caaxaan yow. Asalaamaaleykum, xam nga lu tax?
Non, Xaadim mi mooy caaxaan, waxi Ibnu Taymiya ji leer na.
Lépp lu àggul ci raaya rek am na naqs. Waa, xaara, xaara, lépp loo xam ne àggul ci raaya ba am na naqs. Léegi ndax da nga naan lépp loo xam ne àggul ci raaya ba baaxut? Maanaam lépp loo xam ne àggul ca àgguwaay bu sës ba rek nekkul lu baax. Tey jii bu ma toogoon ni
Xoola, Xaama jox jenn laaya, jenn laaya.
Non, maanaam fii jubluwaay gi moo baaxul. Maanaam li fa baax, li tax mu ne naqs
wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayraat bi idnillah. Dafa am jenn laaya joo xam ne yow, maanaam problème bi mooy yow da ngaa miinut Ibnu Taymiya ni muy bindee, te man dama koo miin lool. Man dama daan jël, may jël téereem junni page di ko jàng ba mu jeex, xam méthode bi muy bindee. Ibnu Taymiya daa bokk ci xeetu méthode mooy laaye suñu borom ji, suñu borom taqsimi xeetu jàmm yi: fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bil xayri bi idnillah. Ñett ñi Ibnu Taymiya saa buy taqsim day inspiré woo ci taqsim bi. Ci ta gis nga taqsim bi bii mu def nii ci al ubudiyya, def ko ci al istiqaama, da ko inspiré woo ci ni suñu borom bi tabaraka wa taala taqsimi laay jooju. C'est-à-dire li lis tënk na ko sax, lépp lu aaj, lépp du caag, maanaam du caag, lépp lu àggul ca njobbaxtan la, loolu naqs. Exemple, yonent bi alayhi salaam, ku ne xam ne ne ku mat sëkk la, ku mat la. Yonent salaam ku mat la. Wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ahsanu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarraan min kulli aybin ka annaka xad xuliqta kama tashaau, Xasan ibn Saabit. Yonent bi salaam mat na, waaye yonent bi salaam matam gi ci jëmmam, xam nga ku mat la, waaye yonent bi salaam matam gi fii naqs. Ndax lu tax mat gi àggut ci algaayatul quswa? Mooy boo ko comparé ak matuk suñu borom bi tabaaraka wa taala, maanaam matuk yonent bi salaam ak matuk Yàlla, bu teewee matuk yonent bi salaam day daal di wàññiku. Lu tax? Mooy manqué na, am na lu manqué loo xam ne moom la Yàlla am, loo xam ne moo tax Yàlla nekk Yàlla. Kon boobaa dañ naan matuk yonent bi salaam fiihi naqs, walakin hada naqs naqs nisbi.
Fiihi naqs.
Buñ nee nangam doo wax nisbi mooy
Non, fiihi naqs ak kulluhu fiihi naqs ñaari bokkul de. Maanaam fiihi naqs.
Kulluhu fiihi naqs, waa léegi.
Loolu dëgg la. Waaw, bu ne woon fiihi naqsun, bu boobaa mënees na cee jàppale, mais kulluhu fiihi naqsun, loolu mooy léppam, léppam dara baaxu ca.
Déedéet, déedéet.
Astaghfirullah.
Léppam dara baaxul.
Ak wàññeeku la.
Ragal la Yàlla ci li ngay firi waay.
Non, ak wàññeeku la, ak wàññeeku la.
Déedéet, ragal la Yàlla ci li ngay firi waay.
Déedéet, déedéet, da ngaa juum, da ngaa juum, da ngaa juum.
Moo waay.
Waxuma wàññeeku de, yow da ngaa juum fi. Kulluhu fiihi naqs tekkiwul léppam ak wàññeeku la de. Léppam ndax léppam.
Ah, lu muy Xaadim, li moom daanaka ay
Waaw, damay déglu, waa xaar.
Léppam ak wàññiku am na ci.
Waa kaay kaay.
Ak wàññi ko mi ngi ci, maanaam ak wàññi ko mi ngi ci.
Waa, da may déglu, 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 déglu rek, déglul. Yow da ngaa wax ne léppam ak wàññiku la. Loolu baat yi Ibnu Taymiya jëfandikoo tekkiwut loola, da ngaa juum ci tarkiib bi. Kulluhu fihi naqs, li mu wax mooy léppam, waaye kul fanaaw gi gépp ak wàññiku mi ngi ci. Fihi naqs day teg loolu, li muy tekk mooy ak tabiid am na ci. Maanaam fihi naqs ak wàññiku tekki na ci, mooy tekki na ne kon daa wàññiku, waaye waxul ne lépp moo wàññiku la. Ànd ak ni boo waxoon léppam ak wàññiku la sax, moom tekkiwul ne fasid la moom.
Waaw, fanaaw gi ba mu daj am nag wàññiku, loolu lañ.
Xaadim, kenn gën laa bëri tappale nag.
Mais nag li moom nekkul sujet débat.
Maanaam yow Maanaam yow bëgg défendre Ibnu Taymiya, maanaam bëgg défendre Ibnu Taymiya wala bëgg défendre sa bopp day jar rek, waaye yow lii dafa leer nañ, hada kullu fii naqs, nga ne léppam daa wàññiku, léppam daa wàññiku.
Non, léppam wàññeeku mi ngi ci, maanaam léppam wàññeeku am na ca daal, wàññeeku am na ca. Lépp loo xam ne wàññeeku am na ca kon am na am na lu ca baax, am na lu ca wàññeeku.
kay kon waxal loolu ak wàññeeku Ma nga ca na am. Man mii am na lu ca baax, am na lu ca wàññeeku. Déedéet, wàññeeku tekkiwu ñàkk baax de.
D'accord.
Wàññi ko
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mën naa ni buñ xoolee par rapport ak Yàlla, maanaam léppam ak wàññiku am na ci. Waaye yonent bi dafa aajewoo Yàlla ci lépp, lépp daf ci aajewoo Yàlla, kon léppam ak wàññiku am na ci. Yàlla nag moom gani la, soxlawul kenn ci lenn. Donc Yàlla amul genn wàññiku gam ci moom. Est-ce que kon su boobaa da ngay ñëw ni yonent bi baaxut wala matul benn mat wala matul wala kii nii? C'est-à-dire lii c'est relatif en fait.
Très bien.
Donc bu ñu nee fanaa gii nii. Waa xaaral tuuti, xaaral tuuti ma daal.
Très bien.
Misaal mi fa ngeen ko jël ak fa ngeen ko kii.
Waaw, xaar, xaar, mais exemple la pour nga comprendre sens bi rek, que ni mën nañoo waxee nii, maanaam tey jii suñ nekkoon fanaa gii nii léppam maanaam ak manqué am na ci, ça veut dire que am na lu ko gën a mat. Lii nekkul mooy fanaa gi gën a rafet, nekkul mooy fanaa gi gën a baax, am na lu ko sut. Waaye nag am lu la sut teewul nga baax, maanaam lii am na lu ko sut, am na lu ko gën, teewul mu baax.
Waaw, mais loolu du tàgg tamit nag, loolu moom du tàgg moom, maanaam naqs ci boppam du tàgg.
Ok, mën nañoo Mën nañoo tagg loo xam ne naqs moom ci nasar.
Waaw.
Tàgg quoi.
Nasar mën nañoo tagg loo xam ne naqs moom.
Même buñ d'accord ne sax nekkul tagg waaye nekkul
Waaw, mën nañ tàgg loo xam non fii Ibnu Taymiya am na lu mu ci tàgg, maanaam am na lu mu ci tàgg, am na lu mu ci tàgg.
Waaw, loolu lañ wax, am na lu mu ci tagg lañ wax, maanaam
ci jublu, am na lu mu ci tàgg. Mais
waaw, voilà, loolu laa wax, maanaam tey Nasar su ma ñëwee ni la nangam lii de, par exemple nii moom nekkul façon bi gën, nekkul manière bi gën ñu koy jëfee, waaye ni nga jëfee rafet na. Loolu lu mën a nekk la, maanaam defoo li gën nag, waaye li ngay def rafet la, lu mën a nangu.
Loolu mën nañ ko tuddee Comme bien ak très bien, mënuñ ko tuddee noonu, bien ak très bien wala.
Waaw, exactement, c'est-à-dire ay catégories yu bëri la, am na lu ko sut mais terewul mu baax.
Sànq Xalil damaa dégg.
Ibn Taymiya nag loolu la wax.
Muy sukkandiku sànq, damaa dégg Xalil, mais ki tuddee boppam Xalil, damaa dégg sànq muy sukkandiku ci kii ba, muy sukkandiku ci waxi xawma Lubayd, Lubayd la xawma Labid. Waaw, léeg-léeg ñu ne Labid, léeg-léeg ñu ne Lubayd.
Moom ma ne dama ne yonent bee ko dëggal, ndax loolu da nga cee ànd wala ànduwee?
Waaw, loolu dama cee ànd, mais loolu lan la? Loolu lu muy firi? Li mu wax noonu lan lay firi?
Léegi kay yow laa koy laaj.
Baatil mooy lan? Baatil mooy lan?
Mooy neen.
Mooy lu existé wul.
Mooy neen daal, ci olof nga ma ko laaj. Man da ngaa dégg.
Non, dégg ci olof nga ma ko laaj léegi. Waaw.
Non, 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 may ma loolu, may ma loolu si Ibra, may ma loolu.
Non, kii, non, kii Xaadim, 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 may ma Xalil. Xalil moo fi wax, yow waxoo ko di.
De.
Mais xam-xam la Man Xalil sama sëriñ la de, dañoo ci dongam bi.
yow da nga yow. Lii laa yow xam.
Non, Xalil, yow yaay sëriñ bi, yow yaay sëriñ
bi. Xam nga wax naa fi léegi ne docteur Lo dafa joxe ab, waaye waxu ci yoonam nekku ci. Ma wax ma, waaye fi ne baatil ji ma wax fi ne nii.
Non, boobu wax daal boobu, maanaam loolu ooma téere boobu mënuma cee wax. Loolu moom foofu li ma fi wax leer na, maanaam loo xam ne ooma téere ba, gisuma téere ba moom.
Téere baa ngi nii ma jàkkaar loolu, nga naan ma gisoo.
Mais yow wóoluwuma la moo tax.
Nasir.
Man sama bopp laa
wóolu. Ko taal sama caméra wan la ko laa.
Non, yow même boobu li nga ma wan du ma ko, yow li ma wan mën na nekk iya di, li ma wan mën na nekk iya.
Wa léegi Nasir, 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 maanaam Nasir, dama amoon benn question may laaj. Xam naa après yow mën ngaa laaj kii, waaye baatil moom aslu kalimatihi, aslu maana fi luxa mooy lu existé wut. Maanaam saa buñ ko utiliser rek, maana bi fa muy teere ji mooy lu existé wut. Léegi ala kulli shay'in ma xala allahu batilu, ya ayuha alladina amanu inna kathiran min al ahbari wa ruhbani la yakuluuna amwal nas bil batil. La muy tekk bil batil ay bi aqwalin gayri mawjuda, bi aqwalin kaadiba gayri mawjuda. Yani li sun borom wax ne ban laay, waaye ana jinaan laay jum gën a leere sax, jinaan laay jum leere. Léegi man bëgguma woon loolu, dama la bëggoon laaj benn wax. Léegi docteur, sunu bàyyi docteur Mouhamed Ahmad dafa am lu mu wax ci taqdisul ashxaas. Daa wax ne al ashaira dañoo wax ne sun borom mi ngi ci bépp bërëb bi zaatihi. Loola noonu te yow en tant que koo xam ne jàng pas-pasu al ashari ca yow la nga wax loolu moom nu muy demee, loolu moom lu mu doon, loolu laay laaj dal.
Loolu fan la ko
wax? Daa wax ne al ashaira.
Ci ban téereem?
Loolu mi ngi ko wax ci taqdisul ashxaas.
Taqdis wala
taqdis la ko wax léegi xaar.
Est-ce que du bee?
Non, nekkul jinaayatu tawil fasid.
Est-ce que du jinaaya?
Nekkul jinaayatu tawil fasid, maanaam ci biir taqdis la, ci biir taqdis la. Jinaaya daa wax lu koy weddi foofu, daa tanaqud, waaye taqdis la ko wax. Léegi xaar ma xool page 555. Léegi xaar, mi ngi nii.
Mais docteur, il n'est pas censé nekk koo xam ne daa spécialisé wu, daa taxasus ci aqida wala genre nu mën a defee erreur débutant yi.
Non, docteur ci kii la, ci kii la spécialisé wu te lycée wu de ci aqida.
Lan ya.
Moo ma jaaxal moo tax man nu mën a defee erreur bu kii.
Ci aqida. Non, loolu mën na bañ a nekk erreur sax de.
Man pour man
Léegi Nasir, léegi Nasir, Cheikh Nasir, docteur dafa wax ci page 400, maanaam volume 1 page 462, bi muy leeral mu ne alxululu al aam wa huwa qawlu aljahmiyati wa man naxaa naxwahum min al ashariyati alladina yaquluuna inna Allaha bi daatihi fi kulli makaan. Nee na ashaira yi dañuy wax ne wala bokk ci ashairi, maanaam alxululu aam, alxululu aam fa moom dane ashaira ay xulul lañ sax nag, dañ leen compter comme xulul. Dane xululu aam mooy li jahmi yi wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, ak ña nga xam ne ñoo leen topp ci ashaira yi nga xam ne dañuy wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, ci bépp mi ngi ci jëmmam, mi ngi ci bépp bërëb ci jëmmam. Ban ashari ci ulama al ashaira ka gis mu wax ne suñu borom mi ngi ci bépp bërëb, en tant que koo xam ne anta mutaxassisan fi al asmaai wa sifaat? Loolu laa la doon laaj.
Waaw, non, gisuma asaira bu wax loolu, ashari bu wax loolu moom gisuma ko, gisuma. Dama gis sax dañuy dàq loolu. Loolu laa xam ci ashari yi quoi. Mais man sama gëstu xëy na moo yaatuwul.
Ashari yi Léegi docteur
Man mën na am docteur dafa gis loolu.
Ay bay bay waay.
Ah déet, man gisuma ko, teewul docteur mën na koo gis di.
Gis nga docteur.
En tout cas daal xam naa ci ñenn daal, xam naa ci ñenn ñoo xam ne moom dañuy saxal, mais ñooñu mënuma leen a tuddee 100% 100% ashari quoi. Ku mel ne Cheikh Ahmad Tidiane moom day saxal loolu boobu.
Léegi wuy ma.
Cheikh Ahmad Tidiane day saxal ne suñu borom mi ci bépp bërëb bi zaatihi.
Bi zaatihi, waaw.
Beneen débat lay war, xaaral tuuti Xaadim, bàyyi ko.
Tayib, fan la nekk?
Léegi déglu Nasr.
Day saxal sax lu gën a garaaw loolu, day saxal.
Ok, d'accord, day saxal lu gën a garaaw loolu.
Istiwa gi suñu borom gi ñuy wax suñu borom. Istiwa googu Yàlla ci nit ñi la ko def, ci nit ñi la ko def.
C'est-à-dire
Macha Allah, day saxal loolu, waaw, d'accord.
C'est bu ko saxalee bu kon moom maanaam léegi naa la bàyyi nga jël sa wàll.
Léegi
voilà, léegi waaw, balaa boobu maanaam boo demee ci tariqul hijratayn yi, dafa daal di téere Ibnu Qayyim boobu noonu la tudd de.
Waaw.
Waaw, boo fa demee moom waxaat na ci, voilà, waaw, waxaat na ci fanaawu gi bi mu cee wax ci fanaaw gi dajaa wax wax ju am solo, maanaam seen fanaawu gi ngeen bëgg
a wax. Mi ngi nii ma tiim de.
Moom dafa wax ni fanaawu gi.
La jox na leen rek, mi ngi nii ma tiim.
Maanaam mooy wax ji ñu wax ni ma fil jubbati illa Allah, mooy wax yooyu. Mu ne wa naxwu zalika min al kalimati allati, mu ne ak wax yi nga xam si nii wax yu mel noonu. Mu ne wax yooyu bu fekkoon dafa jugee ci koo xame si nii mi ngeek xelam, kon kooku dañ koy jàppee kéeféer. Loolu gisoon naa ko fa, waaye nag mu ne nag.
La ni.
Naam, loolu la wax, dafa wax ni ku wax loolu, bu fekkee
mi ngi xelam.
Waaw, bu fekkee ma ngay ànd ak xelam, bu fekkee ba koy wax
yow li ngay wax nii man moom Yow li ngay wax nii, yow da ngaa yéex.
la kaana kaafira.
Man lii wax naa ko pare de, waa xanaa bi ma koy wax da la fi fekkut. Ibnul Qayyim ci tariqa yi tey li mu wax dafa leer. Dafa wax ne jaam bi bu jeexee takk ci boroomam, bëgg gi mu bëgg boroomam, sultaanul mahabba, maanaam pouvoiru bëgg boroomam day dugg ci moom, maanaam pouvoiru bëgg Yàlla da koy attaqué, dootu ko mën a kii, dootu ko mën a dékku. Bu boobaa nag yaxiibu an mulaxadati siwaa, keneen ku dul Yàlla moom dootul mën a gisati, dootul mën a génnikooti keneen ku dul suñu borom bi tabaraka taala. Wa fi misli hada al xaal yaqulu subhaani, c'est-à-dire kon bu jaam bi àggee foofu, boobaa mën naa sabal borom, mën naa sabal boppam, day sabal boppam ne man subhaani nangam ak nangam, ndax lan? Boobaa gisatut keneen ku dul Yàlla. L'existence keneen dafa ba ci moom, existence am daf koo réer. Yaxiib la jëfandikoo, amuk lenn, maanaam li fi nekk univers bi lépp day jàpp ne lenn lee. Wax naa ko léegi, waaye nag moom yow nga ni moom bu ko dànk wax Ibnu Qayyim kay wax leer, ndax moom xam na ne bu ki àgg fi bu fa àggee kooku daa nekk fii marxalati saxw.
Non, foofu lay waxee sax mu ne fanaa gi am na luñ cee tagg. Ci lay waxee mu ne fanaa gi am na luñ ci tagg, am na luñ cee tagg, waaye am na luñ cee ŋàññ, am na luñ cee jéggale.
Léegi loolu fan la ko wax?
Am na loo xam Dañ ko cee tagg, mi ngi ci page 337.
ne wax ci diggante bi. 337. 337.
Waaw, après la faram fàcce nag ban lañ ciy tagg ak ban lañ ci kii ak ban lañ ci
Peut-être kii, waaye lii newul ci taba bi ma yor da taba bi ma yor mooy taba bi gën a siiw. Peut-être xëy na amaana dañoo bokkul mool, waaye lu ci mën di am rek, waaye newul fii de, moom newul ci 337 de moom.
Non, mooy waaw, kon demal fi muy waxee, fi muy nettalee waxu Abu Yazid ga, fi muy nettalee waxu Abu Yazid al-Bastami.
Mooy fi muy nettalee, mooy fi muy nettalee naan subhaani maa fi ljubati illa Allah wa naxwu hada min al alfaaz allati nihayatuha rek.
an. Boo wàccee tuuti
Fi muy waxee loolu. Loolu kay mooy toll ak fi ma tolloon léegi.
Waaw, léegi wàccal ba fu muy waxee.
Ba ma ko jàngee dafa yàgg.
Shay'un wa yudammu minhu shay'un wa yu'fa minhu an shay'in.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, ana kii daa dem.
Rahimahullah azza wa jalla. Am na solo. Léegi na leen si yéegaat. Léegi man dama am ay question yu may posé yoo xam dama koy posé. Léegi posé naa première question muy sunu bàyyi docteur Lo. Maa ngi wàcc suuf mais gisuma ko de, waaye xëy na peut-être xëy na dama ci accès gul. Léegi Assane, bi ci des mooy Imam Ghazali daa gëmoon xidamul aalam, daa gëmoon ni monde bépp suñu borom bi tabaraka taala sàkkut adduna bi, adduna bi da ko jekk dafay nekkoon, te loolu ku ne xam ne pas-pas kéefar la. Imam Ghazali da ko gëmoon waa wala déet?
Waaye yow dama ñëw fii pour nga may laaj ay question, kii daa gëmoon lii wala kii daa waxoon lii wala man dama yéegoon pour.
Waa non, ñëw may laaj yow da nga doon commentaire nga sa commentaire gi liñ ci mën a gàgganti nañ ko, jeex na. Léegi nag comme waxtaan xam-xam lii waxtaan xam-xam la rek.
Man commentaire gi Commentaire gi kay pareegu ma woon sax, ndax ala kulli shay'in gële laa bëggoon a kii.
Déet, loolu kay Ibra Faati wax nga ci Ibra Faati kii, loolu kay après mën naa laa bàyyi nga Ibra Faati. Léegi man dama am ay question yu may laaj rek yoo xam ne boo ma ci may dimbali dimbali ma ci. Léegi Imam Ghazali ndax daa gëmoon li ñuy tuddee xidamul aalam, maanaam gëm ni suñ borom sàkkul mbindeef yi, lépp dafay newoon naka jekk, ndax da ko gëmoon waaw wala déet? Yow sa baax.
Non, loolu defuma ci gëstu. Non, loolu gëstuma ci, loolu gëstuwuma ci.
Léegi sunu bàyyi docteur ne ni Imam Ghazali da ko gëmoon, alors que Imam Ghazali ci al-Munqiz min ad-Dalal daa takfiir Ibn Sina ak Farabi ak falasifa yi nga xam ne dañoo gëm ni monde bi naka jekk dafay nekkoon. Léegi nan la Ghazali di takfiir nit ñi nga falasifa yeeg Farabi ak Ibn Sina?
Loolu laa ko doon.
Docteur la mu xam xamoo leen docteur la mu xam xamoo leen.
ñi nga xam ne dañoo wax ne ñoom
Docteur la mu xam xamoo leen.
Ay waay, yéen ndaw Samba Ndiaye, wa lii moom lii ba kay.
Non, ki day foofu, ki day foofu.
Man Lii la mu xam xamoo leen ko.
Continue.
Non, man maa bañ ñëw fii ngeen naan ma ay docteur.
Léegi alors naka la Imam Ghazali di takfiiree ñi wax lii, yow nga ñu Imam Ghazali da ko gëmoon? Léegi beneen bi mooy sama
Non, est-ce que du bi mu tuubee, est-ce que du bi mu tuubee, est-ce que du bi mu tuubee tamit?
Gars yi de Ghazali dañ gis mu yore téere Saxiixul Buxaari, ñu ne daa tuub, ci ñoom la wokk. Léegi waa baax na.
Ba tuub, ba mu tuubee la, ba mu tuubee la.
Nee daa tuub. Al Ghazali day bi muy bind al Munqiz min ad-Dalal ak bi mu faatoo 4 ans la, te mbooleem li ngeen di wax nii yëpp daa mbooleem lii pas-pasam saxalal na ko foofu yi. Loolu nag seen waxi bopp la. Léegi man dafa am beneen question bi may laaj. Beneen question bi may laaj mooy lan moo tax docteur wax ne Ibn Abdul Barr day dàq majaaz, alors que Ibn Abdul Barr day saxal majaaz? Daa bokk ci ñi nga xam dañuy dàq majaaz, te loolu mi ngi nekk ci jinaayatu ta'wil al-fasid, fekk alors que Ibn Abdul Barr moom day saxal majaaz, comme ni ma la ko yàggal indile ci sunu groupe al-Mahajjatul Bayda.
Non, Ibn Abdul Barr dàq na majaaz, saxal na majaaz.
Fu mu ko dàq?
Daa tanaqud daal, daa tanaqud.
Waaw, mën nañ koo bëgg, mën nañ koo woowee noonu de, mën nañ koo woowee noonu de.
Fu mu ko dàq?
Léegi docteur daa xam fi mu saxalee majaas te xamul fi mu dàqee majaas. Loolu moo tax mu indi fi mu saxalee majaas, wala daa xam ne wax na ñaar yëpp, mu indi benn bi ko arrangé, bàyyi ba ca des. Bu fekkee li wax wér na, xam naa ne wérul, waaye lii mooy question bi quoi. Léegi docteur bi nga xamee ni Ibn Abdul Bari daa dàq majaas, saxal majaas, docteur dem indi fi mu dàqee majaas, bàyyi fi mu saxal majaas. Kon loolu da gis na ñaar yëpp, gannaaw moo ñu gën a xóot.
Non.
Gis na ñaar yëpp, dem indi bi ko arrangé, bàyyi ba ca des. La moo tax moom daa bokk ci kii, lu tax loolu ah?
Non, xawma lu tax loolu moom, waaye daal loolu moom am na moom. Li mu wax noonu, Ibn Abdul Barr am na fu mu dàqee majaaz rek, mais lu tax kii jël lii, lu tax bàyyi lee, loolu moom xawma ko moom.
Ibn Abdul Barr daa amul fenn fu mu dàqee majaas la aslan, amul fenn, amut. Ba bu dee texte bii nga junj ñi xam naa ko, amul fenn fu mu dàqee majaas daa aslan. Loolu yaa ko wax.
Boobu nga xam moom laa gën a mokkal ci texte yëpp.
Benn question daa amul fenn.
Sama Texte boobu nga xam moom laa gën a mokkal ci texte yëpp.
Jàngal. Maanaam naa la bàyyi ba
ñu waxee ahlu sunnati mujmi'uuna ala al-iqraari bi sifaati al-waaridati. Ahlu sunnati mujmi'uuna ala al-iqraari bi sifaati al-waaridati, nu mu ko waxatee sax.
Àggalil, daa mel ni mokkal gi mujj nga fàtte.
Mokkal gi kay koor gee ma jàpp.
D'accord, léegi mbokk yi naa leen bàyyi ak Assane.
Waaw, ala al-xaqiqa la ala al-majaaz. Waaw kay, loolu la, ala al-xaqiqati la ala al-majaaz.
Loolu ci isbaat ci texte yi lay wax.
min xay waa waa léegi loolu mooy dàq majaas, xamoon naa ne foofu nga jëm.
Weddiwul ne
Waa léegi loolu mooy dàq majaas, ala al-xaqiqati la ala al-majaaz. Léegi loo may dàq majaas?
Waaw, loolu mooy dàq majaaz, dañ koy
Wallahi lii saxal majaaz.
Yow
xam nga lu tax mu saxal majaaz fii?
Problème bi.
Yàlla xam na ni wax ji ngay indi, Ibnu Abdul Barr daf cee saxal majaaz. Boo ne wax yi maanaam kii yi nga xam ne ahlu sunna dëppoo nañ ci sifaat yi nga xam ne ñëw na ci texte yi, kenn du leen yóbbu ci majaaz, dañ leen a saxal ci xaqiqa bi. Ça veut dire que kon yow gëm nga ne am na lu am lu tudd majaaz loo xam ne mën nañ koo utiliser pour interpréter ay mbir, nga dàq loolu daal ne damay saxal xaqiqa. Kon lii saxal majaaz encore une fois.
Maanaam linis Nasir daa jàng, daa liir docteur, xamul docteur li wax dani Ibn Abdul Barr daa gëm ne majaas amul ci alxuraan, daa existé wut lu tudd majaas, daa existé wut ci alxuraan, existé wut ci sunna, existé wut ci luxa tamit. Loolu docteur wax. Léegi yow texte bii nga jàng, yow xaasimatu zahrin aleyk, comme ni li daa delluwaat ci ko Ibn Abdul Barr selon ci texte bii nga jàng, daf ne sifaat yi ci xaqiqa lañ ko yor, lañ koy yen, waaye deesu ko yen ca majaas ma. C'est-à-dire kon am na majaas, waaye dañ fi dul yen sifaat yi.
Loolu kay daa weddi docteur nag, wax dëgg Yàlla. Léegi docteur moo dani moom daa gëm ne Ibnu Ajabar daa wax de majaas daa existe wut ci Alxuraan, existe wut ci sunna, existe wut loolu wax. Maanaam texte bi nga indi si xasabatu zahiran alayka wa ala docteur sëñ bi.
Nasser, d'accord nga ne su ma nee Achaira yi dañoo gëm ni Yàlla moo ngi fépp, maanaam amatuma droit waxati ci pas-pasu Achaira yi, parce que umpule googu dafa ëpp ba amatuma légitimité wu wax ci Achaira yi. Comme ma ñëwoon ne salafiste yi dañoo gëm ne par exemple Yàlla nekkul ci bërëb, su ma ñëwoon wax loolu, maanaam amatuma légitimité wax ci salafiste yi, on est d'accord? Parce que liñ gën a wuuteel laa jël.
Salafi, non, salafi yi mën nga wax ni dañoo gëm ni Yàlla nekkul ci bërëb, loolu mën nga koo wax.
Ah, da ngeen a gëm ni Allahu mawjudun bila makan?
Waaw, non, ci benn côté mën nga wax ni.
Bul ma laaj ci benn côté.
Waxuma comme ni nga ko waxee nii de, li nga wax sànq laa wax, li nga wax sànq daan ne ñoom dañoo gëm ni Yàlla amul bërëb. Loolu dama ne la waaw, loolu mën nga ko
Li ma ci jublu mooy phrase bi ci Allahu mawjudun bila makan, loolu gëm ngeen ko?
Waaw, bu dee bii moom Allahu mawjudun bila makan, loolu moom waxuñu ko moom.
Waaw kay, léegi su ma ñëwoon daal ni salafiste yi dañoo gëm ne Allahu mawjudun bila makan, wax ko ci sama téere, ndax amatina légitimité wu wax lenn lu jëm ci pas-pasu salafiya? Parce que réere gi ma ko réere tar na ba liñ gën a wuuteel fuñ toll di ko xeex laa jël askanalee leen ko. Kon on est d'accord que bu may waxati ci ñoom, kenn waruma jëlati au sérieux.
Non, ankay, maanaam benn njuumte boo def rek wala benn kii boo def rek, loolu du tee ñu ne.
Njuumte yi bokkuñu gravité, maanaam nekkul ne njuumte lu woyof daa am, njuumte lu diis am, njuumte luñ mënta baale am. Lii njuumte luñ mënta baale la. Mi ngi mel ne ma toogoon daat ni salafiste yi dañoo gëm sëñ Muntaxa mooy seen xalifa et cetera, ci moom lañ jébbalu, salafiste yi gëm nañ jébbalu, gëm nañ kii et cetera. Donc li ngeen di xeex, li nga xam ne moom ngeen di jàmmaarlul saa yoo leen xëyee suba ba ngoon, loolu ma jël ko askanalee leen ko. Bu ma xësee ba def loolu, amatuma légitimité ci wax ci seen kuréel gi.
Waaw, mais bokkut ak lee ba léegi, parce que Ash'ari am na ci ñoom ñuy wax loolu. Sànq indi naa la kenn, benn Ash'ari buy wax ni Yàllaa ngi fépp. Waaw, Cheikh Tidiane wax na ko.
Amul benn Ash'ari bu lay wax ni Yàlla li pas-pasu
Te moom Ash'ari la. Non, Cheikh Tidiane Ash'ari la, Ash'ari la léeg-léeg, donte moom nag ñaari pas-pas la yor nag, ñaari tawxiid la am moom. Dafa am tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul Yàlla xam na ko daa am ñaari tawxiid lay waxee.
Da ngay sosal.
Moo tax léeg-léeg ñoom Xaadim Léegi ñoom Xaadim fekk ne foog ne ma ngay waxee ci tawxiidul mutakallimin, fekk moom ma ngay wax ci tawxiidu ñi le.
Léegi taxawal, léegi taxawal.
Da ngay sosal
Nu ko tuddeetee sax.
Yow da ngaa xamul, yow maanaam yow da ngaa xamul rek, waaye boo demee ci alqawanin fiqhiyya bu Abul Qasim al-Gharnati al-Maliki rahimahullah, innahu malikiyun, waaye junj na li ci loolu. Loolu moom jógoowu ko, loolu ci jëmam lu siiw la, lu fi yàgg ci diggante ahlu sunna, maanaam taqsimu tawxid ila aamin wa xaas, tawxidul mutakallimin, maanaam tawxidul awaam ak tawxidu alxawaas, ak même taqsim boobu ñu duggaat ci taqsimaat ko beneen taqsim, taqsima ko beneen taqsim. Loolu Abul Qasim al-Gharnati mi ngi koy junj ci alxawanin. Loolu lu fi yàgg loolu ko, te kooku moo jur Cheikh Ahmad Tidiane lu mat 4 siècle 5, loolu yàgg na fi. Alors léegi yow fan la Cheikh Ahmad Tidiane waxee ne suñu borom mi ngi fépp bi zaatihi?
Man waxuma boobu, waxuma loolu de, loolu de, waxuma Awaam yeeg kii de, maanaam li may wax man mooy tawxidul mutakallimin, mooy yow bii ngay wax ni yow.
Man dama ne taqsim yu bari la, même taqsim bi ngay wax, maanaam day taqsim ci awaam pare taqsimaat.
Tawxidu ak tawxidul aarifin, waaw kay, boobu laa bëggoon wax, tawxidul aarifin. Tawxidul aarifin na fa la affaire yi nekk, fa la bagage yi nekk.
Waaye.
Waaw, loolu nag léegi waaw, léegi d'accord, léegi xaaral, taxawal rek. Linis dafa benn question. Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni sun boroom mi ngi fépp bi zaatihi, maanaam bi zaatihi, yaani mi ngi fépp. Loolu fan la nekk ak ci ban tabu la? Jox ñu référence. Loolu moom da nga yaa ko wax, da nga koy neexal.
Loolu la wax, waaw.
Loolu moom bokk.
Loolu demal ci ba muy firi wa huwa maakum ayna ma kuntum. Mi ngi bi muy wax ci tafsir bi muy tafsir rek. Page ba, xaar ma xoolal la ko.
Bi muy tafsir ci ban page? Maanaam ci ban tableau? Xoolal page bi. Bi zaatihi fi kulli makaan.
Subhanallah, ab Ash'ari bu lay wax Yàlla mu ngi fépp bi daatihi. Sëñ bi maanaam docteur waratul wax ci Ash'ari yi. Sëñ Xaadim, loolu d'accord nga teg man que ni njuumte di njuumte luñ mënta baale la. Moo ko waa ji waxoon ni imam Ghazali, imam Malik a ko jàngal. Non, kii waxoon ni imam Ghazali moo jàngal imam Malik. Salafiste boobu doon def cours wax loolu.
Ku doon wax loolu?
Njuumte lu kenn mënta baale la.
Ku wax lan la wax?
Philippe Chaouch xaw ma ah.
Waaw kay, léegi mi ngi ci tabon bi, mi ngi ci kii bi, mooy tabon bi nekk ci kii bi rek, bi nekk ci internet bi, bi ñëpp xam rek, page 506.
Te tabax yi nekk ci internet bi la bari, ban page la?
506 mooy bi ñu xam rek. Man tabon yi duma jàpp kan moo ko tabon ak yooyu.
Waaw, mi ngi nii.
Ci am solo waajo doon tontu.
Ci am solo boo duggee.
Fa lay waxee wa hakaza fal maiyatu fi qawlihi taala wa huwa maakum aynama kuntum fa hiya maiyatu zaat. Xaaral, am na fu mu gën a leere.
Nii D'accord, léegi nii nga ko jàngee.
fu mu waxee bi zaatihi.
D'accord, léegi nii nga ko jàngee nii, page bi la ñuy soxla jàng ba jàng ko, jàngale ko jiitu jàngat bu ko defee nag ñu niqaas ibaara bi. Tabi bi page 506 néew fi de.
Ankay, 16 16 56 ci téere bi ngay xool quoi, doo xool ci kii bi parce que kii bi dafa rawante.
D'accord, léegi page 516 nga wax, page 516. 516, d'accord.
516. Tey dama dégg wolof de.
Wa a'zamu nawaafili taqarruban adh-dhikr. Bu dee ci tab bi ma yor, ndax man dama ci yor ñaari tab bi, yaakaar naa yow booy wax tab bii nga xam ne moo gën a bari, xëy na boobu ngay wax. Wa kadhalika salaatu bi taahudiha, loolu mooy page 516, ci page boobu la, page boobu la.
Continuer ma xool.
Nasir.
Est-ce que foofu
Boo leen gisee page boobu.
Mooy page 516, mooy page 516 de.
Non, 516 commencé wul fi nga wax nii de, bu dee bi ma yor nii.
Léegi bi nga yor fu mu tàmbalee?
Bii mi ngi tàmbalee ak daa ini, xam naa fële lay doon ak dogit la maa daa ini.
D'accord, léegi maa ngi nii ci benn faslu. Léegi nañ jàng faslu bi, yaakaar naa jege naa ko ndax gis naa fi almaiya bu dee ci tabi bi ma yor.
Almaiya fi mu waxee wa hakaza almaiyatu.
Léegi Léegi
fi xawlihi. fa hiya maiyatu zaat. Fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi.
D'accord, léegi nañ jàng qawluhu wa ana maahu ida dakarani, maanaahu anna almaiyata huna lii moo jiitu texte bi. Kon tabi bi ma yor ak tabi bi ma yor daanaka benn la. Wa ana maahu ida dakarani maanaahu anna almaiya, maanaam kon daf mel ne day mel ni kon xadis bi nga xam ne mooy xadisu xusni danni inda Allahi azza wa jalla la doon feram fàcc. Mu ne wa ana maahu ida dakarani maanaahu anna almaiya huna min itlaq alkinaayat alilahiya, wax ne wa huwa maakum aynama kuntum, suñ borom mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën di nekk. Fa inna tilka lahu sifatun dhatiya, maanaam wax ji foofu la tàmbalee. Wa huwa maakum aynama kuntum, yaa ngi dégg. Fa inna tilka lahu sifatun dhatiya, maanaam maiyatullahi azza wa jalla, ànd ak gim ànd ak gim ànd ak mindéef yi. Léegi waxagut ilmiya la, waxagut lu mu mënti doon, danaa ñëw ci ibaara bi nga wax léegi. Loolu sifa dhatiya la, maanaam melukaan wa ci jëmmi suñu borom la. Wa hadihi almaiya huna maiyatu alinayati walmahabba, mu ne ànd ak gi suñu borom ànd ak jaam bi fii nii, ànd ak yittewoo la ak bëgg. Fa innahu maa dhakiri bi inayatihi wa mahabbatihi la, suñu borom azza wa jalla mi ngi ànd ak ki koy tudd ci yittewoo gi mu ko yittewoo, suñu borom yittewoo gi mu yittewoo jaam boobu ak fonk gam ko fonk ak bëgg gam ko bëgg. Kon premièrement boo dagg rek bañ ci àgg, kon ci premièrement Cheikh Ahmad Tidiane nee na maiyatullahi azza wa jalla fii loolu njëkk a firi. Kon daa indi njëkk a firi, yow ngay indi bi ci suuf bàyyi bi ci kaw. Daa njëkk wax ni maiya gi suñu borom di ànd ak jaam bi maiyatul inaaya wal mahabba, mooy bëgg gi mu ko bëgg. Suñu borom bi bëggee jaam bi fo daa di koy aar, daa di yittewoo mbiram, daa di yëkkati ca kaw kooku. Loolu mooy maana al maiya huna, loolu mooy li njëkk a wax. Mu ne kama anna maiyatahu maa saabir fi ljihaadi bin nasri wa ta'yid, comme ni nga xamee ne suñu borom bi azza wa jalla ànd buñ ne daa ànd ak aji muñ ji, inna Allaha maa sabirin fi ljihaad, ñi nga xam dañuy muñ ci nekk ci jihaad, suñu borom azza buñ ne daa ànd ak ñoom, du suñu borom daa jaxasoo ak ñoom wala mu def al xulul, waaye suñu borom azza daa ànd ak ñoom ci dimbale gi leen dimbale. Kon firiwaat na maana al maiya muy deuxième fois bi maiyati an nasr wa ta'yid. Mu jàngale suñu borom fala tahinu wa tad'u ila salm wa antum al a'lawna in kuntum asafuna wa antum al a'lawna wallahu ma'akum, boo ko teg wa antum al a'lawna in kuntum mu'minin. Mu jàng ne huna bin nasri wa ta'yid ba'da al mahabbati wal inaya fa innahu ma'a as-sabiri fi al jihad lillahi bil inaya wal mahabba wal nasr wa ta'yid. C'est-à-dire kon am na fi ñaar. Mu ne wa ka qawlihi fi lxadis inna Allaha ma'a daa'ini xatta yaqyidahu, xatta yaqdiyahu afwan. Mu ne suñ borom bi tabaraka lu mel ni li Yonent bi azana wax ne Yàlla daa ànd ak aji amee bor ji ba keroog mu koy fay.
Addaa in jóge ci bor. Mu joxe ñaar ñetteelu prix, mu ne fa inna al ma'iya huna bil maunati wa taysir. C'est-à-dire kon indi na beneen tafsir ci tafsirul ma'iya ba bokk tak ñaari bi ko woon muy ñett. Mu ne ma'iya gii mu junj fii ci xadis bi, li muy tekki mooy suñu borom bi ne daa ànd ak jaam bi, daa ànd ak addaa in, du jaagi ne dafa am ixtilaat ak moom, waaye daa ànd ak moom ci ndimbal ak yombal. Xataa Radiyallahu anhu maa waa xaar rek moom ci la agsi.
kaana nga yegg si ci li nga soxla.
Maa daw la jàngal li ko jiitu rek, wan ne yow da nga këtt texte bi, yaani tafsir yi mu joxe ci
li nga wax ni yëpp gis naa ko de, li nga wax ni yëpp gis naa ko, yooyu daf maa yitteelu rek. Aca ñëwal.
Waaw, boo gis maanaam problème bi mooy boo gisee te indi woo ko nag, maanaam xam naa ne gisoo ko, da nga ko indiwul. Léegi li nga ko indiwul laa koy indi ngir leeral bu àggee nag, bu defee nag ñu
Aca bu fekkee boo ko indee day yàq li may wax, dina wóor.
D'accord, dana leer. Maanaam yow da ngaa jël benn texte daal di këtt indi, fekk wallahu maakum lu doon firi, indi na ñetti interprétation njëkk mi ak ci li nga wax. Léegi nañ àgg teewlu rek ba ñu àggal. Mu ne xataa kaana Abdullah ibnu Jaafar radiyallahu anhu maa kawnihi min akabir al agniya, lu sax soxla ma ko. Léegi mu ne wa qaala wala sax lam yurid an yaxluwa min dayn, qila lahu laysat bika xaajatun ila hada, fa ashaara ila alxadis wa qaala uridu an yakuna allahu ma'i, fa hadihi almaiya huna maiyatu sifaat. Kon suñu borom azza bu ne daa ànd ak jaam bi fii, daa ànd ak moom ci wàllu melokaan, maiyatu sifa la. Fa hiya maa adhakir bilmahabati wal inaaya wa maa saabir fi ljihaadi bilmahabati wal inaayati wan nasr wa ta'yid. Kii tudd Yàlla, bu ñu ne Yàlla ngi ànd ak moom, maiyatul maanawiya la, te mooy dimbale gi mu koy ak bëgg gi mu ko bëgg. Kii muñ, bu ñu ne Yàlla ngi ànd ak moom ci jihaad, ci dimbale gi mu koy dimbale ak ci mun doon. Maa daa in bil mauna wa taysir, bu dee ki nga xam ne dafa amee bor, suñu borom bi azza wa jal day ànd ak moom. Maiya gi mu ànd ak moom dañ koy firee maiyatul mauna wa taysir, dimbale goo xam ne da koy dimbalee ci maanaam ànd maiya gi, ànd gi ànd ak moom du jàggi ne daa ixtilaat ak moom, waaye dimbale gi mu koy def ak yombal gi koy yombal mbiram. Wa hakada fal maiya fi qawma maa ayna kuntu fa hiya maiyatu zaat. Fii lay doog waxee nag fa hiya maiyatu zaat ba ma dagg, nañ jàng ba das bi jeex. Fa hiya maiyatu zaat, maam ànd ak jëmm, fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi wa tilka laa wala tuqati an àgg rek, texte bi jeexagul. Mu ne wa huwa maakum aynama kuntum, maiya gi suñu borom jublu ci aynama kuntum, ginnaaw boo xamee ne indi na ñett, mu ne wa hakada fa hiya maiyatu zaat, àndug jëmm la. Lan la ci jublu? Ne fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi, suñu borom mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam. Waaye nag wa tilka laa taqbalu infisaalan, yaani al infisaal an tilka al martaba, fa huwa fi tilka al martabati maa kulli shay'in. Xoolal li nga dagg, xoolal li nga dagg, xoolal laa bi xululi
Waxuma loolu de.
Wala Laa ko di xaar ba àggal rek.
léegi fa huwa maakum. Fa huwa maa kulli shay'in bi zaatihi, loolu lu muy fi, loolu lu muy fi.
Waa àggal, xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek, ngir Yàlla lu ko dagg rek. Maanaam xoolal, xoolal
Bëgg a layal lii moo tax ngay kii, da ngaa bëgg gaay kontaan ci yow quoi.
Waa ngir Yàlla, xoolal soo paree, xoolal soo paree dama la jox temps nga diglu. Xoolal, xoolal li nga dagg. Léegi lan moo tax nga ñëw nga dagg li ko jiitu? Maa nga dagg li ko jiitu, kooku amul problème. Bu fekkoon loolu nga dagg sax dañ naan d'accord, kon maayatu daat ihda tafasirati tijaani yi, kon yow nga tànn benn bàyyi ca des. Waaye yow la nga dagg ca mujj ga, yow da dagg texte bi, da nga ko dagg, da ngaa dagg laaxiq bi, dagg saabix bi. Maanaam texte daa am laaxiq, am saabix.
Waaw de aja léegi firi, léegi firi.
Yow da ngaa ñëw Waaw, déglu, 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 waaw, déglu, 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 déglu rek.
firi.
Yow da ngaa wax ne Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne sun borom bi tabaaraka taala mi ngi ci bépp bërëb, c'est-à-dire loolu mooy tekkee ne kon sun borom, Cheikh Ahmad, sun borom bu nekk ci bépp bërëb, kon wàcc na ci bépp bërëb.
Waaw, mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam.
Waaw bi, waaw, da nga mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, bokkut ak mi fi, mi ngi fépp nga waxoon, mi ngi fépp nga waxoon, ah, mi ngi fépp, yaa wax mi ngi fépp nga waxoon.
Waaw, maa kulli shay'in, boo ne maa kulli shay'in kay loolu mooy mi ngi fépp.
Waa diglu rek. Waxu waa yow waxal mi ngi fépp rek. Yow maanaam bu reculer, bu dellu ginnaaw ci waxawoon ne mi ngi fépp ci bépp, mi ngi fépp ci jëmmam, maanaam suñu borom, c'est-à-dire kon mi ngi fi. Waaye déglu Cheikh Ahmad Tidiane mu ne la fa huwa fi tilka al martabati maa kulli shay'in, suñu borom mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam. Waaye ni mu ànd ak lépp ci jëmmam, déglul baat yi nga dagg, juróom-ñetti baat nga dagg: laa bi xulul wala ittisaal wala infisaal wala masaafa wala qurb wala bu'd, id tilka sifatuhu addaatiya. Juróom-ñetti baat nga dagg. Léegi nañ firi benn par benn. Sun borom mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, waaye lim jubli ci jëmmam mu ne lan? Waaye nag ànd ak loolu lépp nag laa bi xulul, sun borom wàccul ci benn bërëb. Muy benn bu ma dagg rek, ma dagg ba jox la. Sun borom wàccul ci bërëb, wàccul ci mbindeef.
Maanaam suñu borom nekkul ci mbindeef. Kon fii dàq na laa bi xulul. Kon su Cheikh Ahmad Tidiane ci texte bi la waxee ni suñu borom bu ma nee mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, teg ci wut ne daa ànd ak daa wàcc ci mbindeefam, suñu borom daa dugg ci mbindeef, wàcc ci mbindeefam. C'est-à-dire que bu dee laa bi xulul, bu dàqee al xulul, kon suñu borom nekkul ci bërëb, nekkul ci mbindeef, ndax bërëb mbindeef la. Muy benn. Wala ittisaal, du caa génne ak jokk, suñu borom jokkut ak benn mbindeefam, ñi laalante jokk ñi nga xam ne yéen dañ koy saxal. Ittisaal li ñu jublu mooy al ittisaalul xissi la jublu, ndax ittisaal maanaam ñëpp xam nañ suñu borom ko def ak jaam bi. Suñu borom laalante wut ak mbindeef, jokkante wut ak mbindeef xissiyan. Yow nga ñëw ne nee na daa mi ngi ci bépp bërëb, xanaa bii nekk ci bërëb day laalante ak bërëb wala mu wàcc ci bërëb, suñu borom wàccu yëpp. Wala infisaal, loolu mooy ñenn ci pas-pas al ashaira, mooy suñu borom xayru muttasil xayru munfasil. Wala masaafa, du caa génne ab distance, nekkul ci benn distance.
mooy tanaaxut boobu Jokkoowul.
Waaw, d'accord, problème mooy tanaaxut, waaye du suñu siise bii de, mooy du suñu siise bii. Léegi nañ jàll rek. Cheikh Ahmad Tidiane teg ne wala masaafatin, du caa génne distance, suñu borom ci suñu borom azu nekkul ci ab distance. Suñu borom àndut ak jaam ñi ci distance, àndut ak jaamam ci distance. Maiyatu zaat la, waaye maiyatu zaat gi tekki wut ne daa ànd ak jaam ñi, daa wàcc ci mbindeef. Suñu borom nekkul ci mbindeef, laalante wut ak am mbindeef, nekkul ci benn bërëb. Ndax xulul bu ne laa bi xulul mooy nekkul ci bërëb, suñu borom nekk amul xulul, mooy newul ci bërëb. Su wala bi masaafatin, suñu borom nekkul ci distance. Ànd gim ànd ak mbindeef yi bi zaatihi nekkul ak distance, c'est-à-dire kon dàq na bërëb foofu. Wala qurbin, du caagi ne ak jege, suñu borom jegewut jaam bi jegeeg distance, c'est-à-dire kon nekkul ci bërëb, ndax bu fekkoon jegeeg distance dañuy xam ne kon bërëb la. Wala bu'din, id tilka sifatuhu adhatiya, maanaam Lépp.
jegewul soriwul.
Waaw, jegewul soriwut, naam, suñu borom nekkul ko jege, nekkul ko sori, ndax jegeeg sori min lawazim, maanaam mbindeef mooy jege mooy sori. Léegi loolu am problème, maanaam loolu daa aju ci qadiyatul infisaal ak ittisaal ci inda al ashaira. Loolu du sunu masaal, suñu munaqasha mooy yow nga ni Cheikh Ahmad Tidiane daa wax ne Yàlla ngi fépp, te Cheikh Ahmad Tidiane ci texte bi la wax ne maiyatu zaat.
Waaw, loolu laa wax. Non, li ma wax kay wax nga ko ba pare. Fi mu toll nii say kii nga ci tegaat rek, mais li ma wax moom am na ba pare. Voilà, léegi man li ma wax am
yow la ñuy déglu. Léegi leeral, léegi ni nga def waxi jàmbur ji, ni nga def waxi jàmbur ji, noo ko mënee?
Leen nan laa ko def? Li mu wax laa wax kay. Non, lee mu ci teg ay waxi kii la, maanaam ay waxi kii la, mais li mu wax moom leer na, dafa ni wa huwa maa kulli shay'in, Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci zaatihi, ci jëmmam.
Léegi yow la
Waaw.
Bi zaatihi, ci jëmmam, naam.
Waaw, Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam. Man loolu laa soxla woon. Li yi ngay waxaan yëpp soxla wu ma.
Non, Nasir, li nga def dafa garaaw, maanaam instant yi dama foog nga ngay jeexal ni Nasir, li nga def mooy tanzihu nit ki nga def, maanaam tanzih bi nga jël dagg ko complètement. Képp ko def wax ci mën nga ko wax loo kufar bu la neex.
Subhaana al-hayy al-qayyum alladi
laata nit ki di leeral
Non, non, déedéet, non, boo xasee ba wax ni Yàlla dafa ànd
Maanaam wax ji daanoogut, maanaam wax ji daanoogut. Fi ne ni yow Cheikh Ahmad Tidiane, maa ci wolof si li ma mën a tënkee ci wolof, Cheikh Ahmad Tidiane doon wax ni Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, waaye ànd ak jëmm googu noonu jublu maa wax ne suñu borom bi tabaraka wa taala daa nekk ci bërëb, suñu borom taq laalante wut ak mbindeef, wàccul ci benn bërëb, nekkul ci bërëb. Ànd gi mu ànd ak mbindeef du ànd ak distance, suñu borom ànd ak mbindeef bi zaatihi ci distance. Maanaam lii la li Cheikh Ahmad Tidiane wax. Léegi bi mu waxee ni suñu borom daa ànd ak bépp mbir ci jëmmam, avant mu ci teg ne waaye nag loolu nag tekki wut ne nangam, ndax wa tilka laa taqbal infisaalat, maanaam kon boobu da doon sara, waaye nag suñu borom newul ci bërëb, wàccul ci benn bërëb, laalantuut ak benn mbindeef. Yow nga dagg waaye loolu noonu dem indi suñu borom nee na mi ngi ci biir. Yow fi ne lu garaaw nga def, da nga def lu garaaw, mais ba nga tuub ko nag, lu garaaw nga def de, sérieusement.
Non, defuma dara lu garaaw. Li mu wax moom laa wax. Maanaam man loolu laa waxoon, dama wax ni Cheikh Tidiane wax na ni suñu borom mi ngi ànd ak mbindeef yëpp.
ba nga yow Kon man su ma neexee, waaye léegi kon su ma neexee ma Waaye léegi su ma neexee ma ni suñu borom nee na.
Loolu laa waxoon. Ay lii la ci lim ci teg ne sax, lim ci teg ne sax Buñ ko ci toppee loolu mënut a nekk.
Waaye léegi léegi man su ma neexee, xaaral, xaaral.
Maanaam lim teg ne lim ci teg ne yëpp.
Yow ba ngay wax lu mën a nekk.
Ndax mën na nekk benn Lim ci jublu, maqsud bi moom solo.
sujet. Man lee laa soxla woon. Non, man maqsud bi, non, man waxuma li ci jubloom lee la ci, dama ne wax na loolu, wax na loolu.
Maqsud bi moom solo. Donc boo nee ndax mën na nekk wala mënta, yow yaa ngi nii gëm ne Yàlla nekkul jism ba pare am na bërëb bu mu nekk. Man damaa gëm ne loolu mënta nekk pour man loolu. Kii mais du ma ñëw
Linis laaj ko lii, linis même laaj ko lii, maanaam moom lii mu def nii ni mu rëyee ba pare xamu ko, mi ngi mel ni kon suñ borom ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun. Suñ borom doon wax ne ñi nga xam ne dañoo sàggane julli, ñooñu toroxtaange ñeel na leen, xurwa ca sawara ñeent leen ci ñi firee wayli ci sawara. Maanaam suñ borom loolu la wax. Man ma ñëw ci kudul julli, kudul man ma lànk bañ a julli, ñi laaj ma ne lu tax ma julli, ma ne suñ borom moo ne fa waylun lil musallin, ñi dul julli torox nañ, yem foofa.
Àggalewu ma alladina hum an salatihim saahuun, dem dagg fa waylun lil musallin. Léegi ndax boobaa da nga naan yow en tout cas daal suñu borom wax na fa waylun lil musallin rek jeex na. Suñu borom nett en tout cas li mu wax man fa waylun lil musallin mooma ñor, mooma ci ñor. Kon ñi julli torox nañ te àggale wax ci yow. Loolu moo la dal fii, da nga def lu garaaw garaaw, li nga def dafa garaaw. Maanaam Cheikh Tidiane wax li mu wax pare daan waaye suñu borom newul ci bërëb, yow nga dagg li suñu borom newul ci bërëb daane.
Non, waxul Non, Xaadim, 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 fii amul fu Cheikh Tidiane waxee suñu borom nekkul ci bërëb, amul fii.
wax na ni mi ngi ànd ak lépp ci biir. Laa bi xulul li muy tekki, laa bi xulul li muy tekki, laa bi xulul li muy tekki.
Laa bi xululi mooy maanaam nekkul ni dafa wàcc, maanaam nekkul ni da caa wàcc. Kon maanaam ma nga fa woon naka jekk, mais wàccu fa, mais ma nga fa woon, mais wàccu fa quoi, mais ma nga fa woon.
Déedéet.
Parce que xulul comme ni ma la waxee woon, maanaam xulul dafay dàqanteeg wahdatul wujud quoi, maanaam nekkul xulul mooy nekku fa.
Waa léegi dafa waa d'accord léegi.
Mais ma nga fa woon nag, mais nekkul ne dafa wàcc.
Yow maanaam maa ngi Yow alfaaz yi borom xam yi jëfandikoo ndeke comprendre ko.
Interpénétration.
Yow baatu xulul daa am foo xam ne bu ñu ko fa jëfandikoo, xulul gii muraadafa ak xulul gi ñi gii muraadafa ak ittihaad lañ koy jublu. Am foo xam ne buñ ko fa buñ ko maanaam achaira yi buñ jëfandikoo xulul bokk ak sufiyaan yi buñ jëfandikoo xulul. Te fii qadiyatul infisaal la doon wax. Qadiyatul infisaal nag, malgré ne moom sufiyanke la, mais qadiyatul infisaal daa concerné achaira yi, al infisaal wal ittisaal. Waa léegi d'accord, laa bi xulul tekkiwul loolu, donte da ngaa jum rëy. Léegi wala ittisaal lu muy tekki? Wala ittisaal du caa génne lan? Wala ittisaal.
Wala tisaal mooy du caaginu dafa jokkoog loolu, dafa jokkoog loolu.
Dafa jokkoog lan? Mbindee fi.
Maanaam dafa jokkoog lépp, dafa jokkoog lépp, dafa jokkoog mbindeef yi.
Da wala masaafatin, distance.
Waaw, masaafa mooy distance, maanaam du caaginu loolu, maanaam nekkam gi dafa am distance.
Léegi ñaar mën a am, ñaar mën a am. Benn, yow bi nga naan suñu borom it, Cheikh Ahmad Tidiane nee na Yàlla, Cheikh Ahmad Tidiane nee na Yàlla ngi ci bépp bërëb, noonu nga ko waxee, bépp bërëb. Te xam nga taxi moom baatu bërëb sax dafay yow far fekk yow taxi bi Cheikh Ahmad Tidiane yi mu la.
Mi ngi fépp.
Xam nga instant bi yow instant bi mi ngi fépp bi mi ngi déedéet, da ngaa njëkk xam mi Yàlla ngi ci bépp bërëb. Al acha moom li kii wax, maanaam premièrement mooy yow.
Non, loolu la sax, maanaam mi ngi ci bépp bërëb maanaam parce que kullu shay yi ci bërëb lañ nekk.
Waa léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na laa bi xulul, nee na suñu borom azza wa jalla wàccut.
Waaw, mooy wàccu fa, mais fa la nekkoon, maanaam wàccu fa, mais moom mooy bërëb ya, bërëb ya ñooy ñoom, mais wàccu fa quoi. Mais ma
Waaw, loolu lu ma nekkee Cheikh Ahmad Tidiane nee na suñu borom wàccut fii kulli shay, maanaam fii bépp mbir boo gis suñu borom wàccut ca loola, suñu borom jokkowut ak loola. Yow nga ni Cheikh Ahmad Tidiane nee na suñu borom mi ci biir
Wàccul ca loola, jokkoowul ak loolu, loolu tegtalewul ni loolu dàqul ni ma nga fa, maanaam dàqul ni ma nga fa ba léegi. Non, dàqu ko.
Xam naa daal leen laa lay xamal moom mooy fi mu ne wa kayfa yasixu fi l adhaani shay'un ida ixtaaja annahaaru ila dalil. Mooy lii nga def rëy na trop, lii nga def rëy na de, mais ba nga tub ko. Maanaam yow fekk yow wóor na la naññi ne, yow wóor na la naññi ne, yow kaay, yow wóor na la naññi ne borom xam bu ñu doon def niqaas boo xam dañ ne léegi nañ tudd borom achaira yi, borom xam-xam boo mën a gis mu tudd laa bi xulul wala ittisaal wala infisaal, da ngay xam ne automatiquement kii achaari la, kii saxalu suñu borom bërëb, ndax achairi yi lii lañ jëfandikoo.
Si xel daa am lu ñuy wooyee mensonge par omission, mooy nga baal ma ci kàddu gi, mais bu ñu koy firi ci wolof mooy fen boo xam ne fenu dagg waxu nit ki la, maanaam tekkul ne da ngay wax lu Da ngay daggi waxam.
Waaw.
Donc soo jëlee waxu nit, ah, waxuma la ne loolu nga def wala kii yooyu, maanaam jëmalewuma ci yow baatu ñaaw yeeg, damay leeral rek, mais.
Non, man ngay waxal kay.
Non, sérieusement, wa jubluma, bugguma gisoo damay déranger sama utiliser baat yooyu, mais damaa bëgg a leeral rek. Maanaam nit ki am na nooy daggee waxam, da ngay fe maanaam sosal nit du dara lu dul soppi maanaawu lim jublu woon a wax. Bu fekkee noonu da nga koo def, moo xam da ngaa dolli ci ay waxam dara wala da nga cee soppi wala da nga cee dagg, l'essentiel soppi nga maanaa bi. Bu xësee ba soppi lu ci wax ji la nga dagg ko ne waaye li ma arrangé jël naa ko, mooy lii nii mën naa ci ilzam li ma bëgg a ilzam. Yow tey bu ma neexee nga wax benn affaire laata ngay wax bi laa kayif wala bi laa kii nii, ma jël loolu daal ni ilzam naa ci li may ilzam, da ngeen a dugg ci lii, da ngeen a dugg ci lii, da ngeen wax kufra, da ngeen a gëm ni Yàlla dafa toog, nit la et cetera, jism la, loolu ñëpp mën nañ ko. Donc lii ay caaxaan la. Beneen bi, xulul interpénétration lay firi, maanaam fusion, maanaam benn xeetu fusion la, xaw ma nu ma la ko mën a waxee ci wolof. Te yow gis nga ni ci commencement wu texte bi Xaadim nee na la maaya gi nii maanaam du entraîner ixtilaat ci commencement bi muy lire kii boobu noonu. Naka la jaxasoo di mën a bañ a amee?
Ba pare Yàlla di nekk ci makaan yëpp, ñun ñu nekk ci makaan yëpp. Ñun maanaam ñun nit ñi, ñun ashya yi ñoo ngi ci biir fii fi ma nekk nii, Yàlla moo ngi fii ci boppam te ixtila te kii amul, jaxasoo amul ci man ak moom. Kii niyee loolu noonu yëpp, niyee xulul, niyee kii ni yooyu noonu yëpp, yow nga ni li mu niyee yëpp da nga ciy def abstraction, sa yoon nekku ci. Li am solo mooy na nga def ilzam bi nga bëgg a def. Loolu ay jaaxaan la, sëñ bi.
Waaw, maanaam yéen seen sëriñ bi ci boppam moo tanaaqut, maanaam moom moo wax Yàllaa ngi ànd ak yëpp ba pare bëgg a dàqaat ay ittisaal, bëgg a dàqaat ki loolu yéen la.
loolu Kay lii nag awma ci problème, parce que man damaa gëm ni yéen seen bilaa kay fu googu contradiction la. Maanaam da ngeen di wax loo xamante bon seen xeetu tanzih yooyu ngeen di jéem a def. Xam nga yow da nga naan ma Yàlla mi ngi ci kaw asamaan mais nekkul jism. Man loolu ci man tanaqud la, mais du ma ñëw ni la yow da nga ni da ngaa saxalal Yàlla jism. Maanaam du ma ñëw jël lazim ni la force loolu nga saxal.
Man waxuma ne nekkul
Maanaam ngir mi ëpp ak tanaqud bi, tanaqud gi gën a rëy mooy gëm gi ñu gëm ne suñu borom bi azza wa jalla day wàcc asama sa guddi, day wàcc ci suuf, day wàcc asamaan su mujj ba pare toogal arash. Maanaam suñu borom bi azza wa jalla moo wàcc asamaan su pare moo toog arash.
Yow yaa ngi gëm xaraka ak intiqaal.
Maanaam jëmm ji loolu Ibnu Usaymin moo ko wax.
Man damaa gëm ni lépp lu mën a am xaraka ak intiqaal jism la. Lépp lu gën, lépp lu mën a am xaraka ak intiqaal ci man jism la.
Waaye loolu xoolal bu mu génn fii maanaam fii
Te pourtant du ma wër naan da ngeen
xaar, après maa ngi jox, après ma jox xaadima xaama jox xaadima xuraan mu leeral. Waaye li am fii rek mooy li nga def dafa rëy. Li nga def mooy tolloog fa waylun lil musalliina rek. Kon yow laa bi xawla wala ittisaal wala infisaal wala masaafa may wax muy jéem a lijjanti qadiya infisaal foofu lu qadiya bi, loolu beneen qadiya la. Waaye yow la nga wax dafa leer. Cheikh Ahmad Tidiane yi daa wax ci texte bi ne Yàllaa ngi ci bépp bërëb. Ñi ñuy texte bi fekk Cheikh Ahmad Tidiane di wax ne suñu borom wàccul ci benn mbir, suñu borom nekkul ci benn mbir, te bërëb mbir
Non, loolu ne loolu nekk loolu moo ne loolu moo nekk ci texte bi. Après nag yeneen kii yim ca teg moo xam mais loolu moom moo nekk ci texte bi.
laa bi xawlin wala Kon daal yow Cheikh Ahmad Tidiane, li nga wax te yow Cheikh Ahmad Tidiane yaa ngi koy leeral ci sa làmmiñ, sa leeral soxlawu ma ko. Baat bi nga njëkk a wax rek laa soxla man. La nga ci tegaat ne lii nga jublu ci lii nga njëkk a wax di soxlawu ma ko. Cheikh yow fi ne yow noo nga Cheikh Ahmad Tidiane. Cheikh Ahmad Tidiane daa ñëw daan ne Yàlla ngi ànd ak bépp mbir ci jëmmam. Waaye nag loolu li ma jublu, waaye nag loolu tekkiwul nag suñu borom daa nangam. Yow nga ne léegi yow li nga wax, yow Cheikh Ahmad Tidiane, li nga wax ne Yàlla ngi ab biir mi, loolu laa soxla. Li ngay waaj a waxaat nii teg naan tekkiwul na Yàlla.
Maanaam yow Xaadim, yow ci boppam sax li ngay wax dalu sax.
C'est-à-dire yow loolu
Maanaam kenn mënut a wax, Xaadim, yow li nga wax sax yow dalu sax. Kenn mënut a wax ni Yàlla mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam ba pare nag ni Yàlla nekkul fii, nekkul fii, nekkul fii. Loolu ci boppam, maanaam loolu ci boppam ak tanaqud la. Ba nga ne Yàlla mi ngi ànd ak
Al imam al iraqi day wax ne wa al imam al iraqi day wax ne wa xayru ma fasartahu bil waaridi kalaamu al muallaf yufassaru bi qawlihi. Moom moo wax, moom moo firi la ci boppam. Maanaam istilaax lii laa mushaax, istilaax boppam la. Moom moo tànn itlaaq kalimatu yani fi kulli shay'in bi daatihi maa muraadi yani al maiyatu al maanawiya. Loolu istilaax la boo xam ne moom moo ko tànn. Maanaam moom moo tànn boyal jëfandikoo Yàllaa ngi fépp bi daatihi ba pare nammu ca la yow la nga ci dégg ci loxo, fekk moom la mu ca namm te moom mu firi ko daan ne nag li ma ci namm mooy yaani maiya maanawiya gi, te mooy sunu borom mi ngi ci bépp, mi ngi ànd ak lépp ci jëmmam, te ànd ak loolu lépp suñu borom newul ci bërëb, wàccul ci mbindeef, wàccul ci dara. Te mooy loolu bu fekkee suñu borom newul ci dara, mooy newul ci biir, ndax bërëb dara la, suñu borom jokkowut ak dara, du distance, du nangam. Suñu borom léegi boo waxee loolu moom kay leeral na. Léegi nag yow sa problème da ngaa war a wax ne mooy man am naa problème. Cheikh Ahmad Tidiane ni itlaq na kalimatu maiyatu dhaat maa iradati maiyati almaanawiya. Loolu la jëfandikoo fii, loolu mën naa nekk di loolu istilaax xaas la di itlaq maiyati dhaat. Problème bi mooy bu taxoon Cheikh Ahmad, bu fekkoon ne Cheikh Ahmad Tidiane waxut laa bi xululin wala ittisaal wala infisaal wala masaafa wala qurb wala bu'd, dafa am jëm nga ni waaw, nga ne dafa itlaq maiyatu dhaat, da nga ko yéen ci maana loxo bi nga am rek mooy maiyatu dhaat maa Allahi bi dhaat maa shay bi dhaati. Waaye moom dafa itlaq maiyatu dhaat bala nga caa dégg lu bon mu leeral la ne waaye maiyatu dhaat sama islaax bopp dama ko itlaq jublu ci maiyatul maanawiya, mooy ànd goo xam ne du ànd ak nekk ci bërëb. Yow nga ñëw ne ko léegi yow li nga firi sa waxi bopp, firi gi nga ko firi, leeral gi nga leeral sa waxi bopp. Xam nit ku nekk nag ko dëgg Yàlla am na droit ni moo gën a xam li muy wax lu mu doon nag. Cheikh Ahmad Tidiane baax na ba lay firi li mu wax. Bu fekkoon sax waxu tax ñun ñi dañ sonn, dañ nekk di jéem wut ay interprétation, waaye moom moo baax ba firi ko daan ne lii nag tekk waxuma ne suñu borom mi ngi ci bërëb. Kon na ngay xam ne kon maiya maanawiya la bëgg a wax, waaye nag daa utiliser maiya daat. Yow nga ne yow li ngay, yow Cheikh Ahmad Tidiane, li ngay faram fàcce man bëgguma loola. Man li ma ñor mooy li nga njëkk a wax rek jeex na. La nga expliqué waat ne moom nga ci jublu, loolu soxlawuma ko, ndax lii moo dëppoo sama bànneex. Ndax la défendre docteur Ahmad Lo mi wax ne Achaari dañoo wax ne Yàlla bépp bëri ci benn kii, loolu dafa rëy di sëñ bi. Loolu na nga ko tuub de, loolu day caaxaan. Loolu sëñ bi day gàllankoor taalibi ilmi, sëñ bi moom la dalati, loolu moom la dalati, day gàllankoor taalibi ilmi, maanaam da koy alak.
Non, docteur moom li mu wax moom non, docteur li mu wax foofu.
problème Bu fekkoon ne yow gisoo ko sax nga ne waaw, waaye nga gis ko mu leer nañ.
Dëgg la, bu fekkee Ahmad Tidiane Bu fekkee si Ahmad Tidiane da ngeen ko boole ci Achaira yi, kon li docteur waxoon moom day nekk dëgg.
continuer nuuru.
Bu fekkee da ngeen ko boole ci Achaira yi.
Docteur day Nee nañ docteur day nee na Achaari yëpp dañoo gëm ne suñu borom bi azza wa jalla mi ngi ci bépp bërëb, bërëb makkaan sax la jëfandikoo, moom mi ngi ci bépp bërëb te jëmmam ja la fa nekkee. Cheikh Ahmad Tidiane nee suñu borom bi azza wa jalla du wàccut ci bërëb, dendwut ak mbindeef, laale wut ak sax dara lu bind muy bërëb ak lu mënti wala ittisaal da ko itlaaq.
Suñ borom wàccul ci bërëb, loolu waxu ko de, moom tudd fi makaan sax.
Waa, d'accord. Léegi alxulul, léegi tëggal ma ismu makaan ci baatu xulul ci luxal arabiya ngir mu gën a gaaw.
Non. xulul moom mënta am lu dul ci makaan, loolu dëgg la, xulul mënta am lu dul ci makaan.
Tëggal ma ismu makaan ci xulul. Ah, waa lii des na du ngeen wax kii.
Mais dara mën na nekk
D'accord. Léegi xulul mënta am ci lu dul ci makaan. Léegi xulul saa bu ko nit defee, kon ci makaan la ko defee. Léegi nag Cheikh Ahmad Tidiane nee na Yàlla deful xulul nag moom.
Waaw, Yàlla deful xulul, loolu dàqantewul ni Yàlla ma nga ca makaan ba. Defu fa xulul, mais fa la nekkoon, dafaa nekkoon naka jekk, defu fa xulul.
D'accord, léegi xaaral may xaaral. Léegi xam naa ne léegi daal li jar bàyyi xel mooy, léegi daal li jar bàyyi xel mooy lii moom bu mu la dalati, lii moom sëñ bi bu mu la dalati, maanaam tadlis, xat, batr yi lii ma li ñu tuddee al batr, batr mooy kët maa yow.
Man kay damaa bëggoon a
baaxul bu ko defee lii day xañ taalibi ilm barke.
Boo nettalee xadis kenn du ko jël, sa adaala ñàkk nga ko instant.
Man kay damaa bëggoon a bat wax.
Yow wallahi law
Soo ko jamee kenn du la nangu, yow sa jam kenn du ko nangu.
Yani faqad saqatat adalatuk. Maanaam yow lii la ñu tudd, xaa xamoo lii la ñu tudd tadlis. Lii ci an yow boo jamono te ahlu xadis dañ lay considéré comme mudallis benn, dañ lay considéré tamit comme koo xam ne yaani yow da nga li batr yi dafa ñaaw, taxi dafa leer nañ. Xanaa benn, xanaa da nga ko gis toon, da nga gis toon laa bi xawati sa, wala da nga ko jàngoon feneen noonu da koy kii, wala yow jàngi taxi ba.
Non, gis naa yëpp, damaa xam ne yooyu jëlewu fii lii mu wax rek.
Kon fa in kunta laa tadri fa tilka musibatun, wa in kunta tadri kon musiba bi gën naa rëy, ndax yow xam nga li ngay wax, gis nga ko par dem dagg ko, kon musiba gën naa rëy nag sëñ bi.
comme jëlewu